Salaamaaleykum, siyaare naa leen. Tapote leen ko, tapote leen ko te ngeen partagé ko mu yéeg. Sëñ Tuubaa la ñuy waxtaane. Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Sadi lisaani nawwir janaani safi amaani wasid baraa'i. Ñoo ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci sangub sang yi Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di jaajëfal Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul, waaye di sant bu baax maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babil Mouridine. Ñoo ngi ñaanal bu baax Cheikh Mamadul Muntaxa Mbàkke, sunu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ko wér. Ni ki noonu di ko ñaanal bu baax Sëriñ Amdi Xadi Fall, sunu borom yàggal ko fi mu ànd ko wér. Di ko ñaanal sunu wasila Sëriñ Abdul Karim Mbàkke, sunu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér. Waaye di ko ñaanal mboolem njaboot Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Ibrahima Fall gépp ak mboolem xalifa généraux yi kuy sol sa dàll te lislaam tax laa jóg. Yal na Yàlla defal leen seen bëgg ci barke Xaadim Rasul. Di ñaanal bu baax ñi nga xam ne ñoo jiitu barzaq ñëpp, yal na Yàlla yeesal yërmande ci ñoom. Niki noonu di ñaanal ñi nga xam ne ñoo tëdd ci hôpital ya, yal na Yàlla wéral leen. Waaye itam di ñaanal ñi nga xam ne ñoom la caabi féete gannaaw, yal na Yàlla génne leen fanu nekk ci barke Cheikhul Xadim. Ñoo ngi siyaare bu baax Sëriñ Mbàkke Fay mi nga xam ne mooy borom daara ji, di ko ñaanal sunu borom defal ko ak bëggam. Noonu lañ ko siyaare bu baax a baax a baax Sëriñ Abdoulahi Diop, ndongol ndongo yi sunu jëwrinu bopp, di ko ñaanal sunu borom defal ko bëggam. Waaye di ko siyaare itam Sëriñ Alaaji Fay Baay Faal bi, moom it di ko ñaanal sunu borom defal ko bëggam ci barke Xaadim Rasul. Di siyaare bu baax mboolem waa Océan FM 98.7 gépp, waaye di beral siyaar nag waa Xidmatu Cheikhul Xadim. Di siyaare mboolem auditeur ak auditrice fu ci waay mën a nekk, yàlla na Yàlla defal la sa bëgg ci barke Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul.
Di ndokkeel ñëpp nag ci weer wu tedd wi nga xam ni moom lañ dugg, muy weeru Shahban, nga xam ni su ma juumul tey lañ ci am 3 fan. Di ñaan Yàlla, Yàlla nañ ci dugg ak bismillahi rahmaani rahim, waaye jeexale koog alhamdulilahi rabbi alamin, barke Xaadim Rasul. Di ndokkeelaat ñëpp ci weer wi nu génn rek, muy weeru rajab bi. Di ci ndokkeel ñëpp rek, di ñaan Yàlla, Yàlla nañ ko fekkee ay at yu bari ci barke Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul. Di am mbégte lool nag tey jàkkaarloog sëñ Maxtaar Ngom, sopp na bi nga xam ni dañ koo namoon lool, sëñ Maxtaar, namoon sëñ Làmp Sàmb, nga xam ni ñoom daanaka buñ leen gisee rek sunu xol yi day sedd guy. Yal na Yàlla defal leen jàmm ci barke Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul. Sëñ Maxtaar.
Mbàkke.
Waaye sëñ bi, dama laa namoon lool.
Waa, barkeb Sëñ Tuubaa, maa la raw.
Mbaa am nga jàmm rek?
Barke Sëñ Tuubaa, Seex, maa la raw waay, bilaay. Yàlla xam na ko.
Mbaa yaa ngi si jàmm?
Maa ngi lay nuyu te di la ziyaare. Auzu billahi sami al alim min sharri seytaani rajim. Wa inni u'isuha bika wa zurriyataha min asheytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamasati sayatini wa a'uuzu bika rabbi an yahduruni. Bismillahi rahmani rahim. Allahumma bihaqi wajhi llahi taala alkarim, salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa nabiyina wa mawlana Muhammadin annabiyi al ummi wa ala alihi wa ashaabihi wa xayri xadimihi wa asnaahu wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli.
Hakk sa.
Allahumma inna na'uuzu bika min an nushrika bika shay'an na'lamuhu wa nastaghfiruka allahumma lima la na'lamu. Bi barakati shaykhina Ahmad al Khadim.
Macha Allah.
Amma baadu, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, bokki auditeurs yi ak auditrices yi déglu fii rajo bu mag bi di Océan FM 98.7. Kaddu gi bàyyi ko ci Ndakaaru. Noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaare bu baax, di leen balwaq te di leen balaq.
Jërëjëf.
Di leen ñaanal jàmm ci di ko sàkk ci yéen. Di ñaan suñu borom defal nu gudd fan gu ànd ak gu wér.
Amiin.
Noo ngi ñaan ñi jiitu ci biir suuf, yal na leen sa borom jéggal, yërëm leen, defal leen barsàqu Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, boo ëllëgee nu taxe bila xisaabin wala iqaabin wala azab. Ñun ñu fi des, sa borom yàggal nu fi te defal nu loolu bu nu fi bawoo. Ñi fi ñëw sunu ginnaaw te di jullit, Yàlla defal leen loolu bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Ñaan gi nag ak ziar bi lépp ñu ngi ciy jiital Cheikh Mouhamadoul Mountakha, fadilatu Cheikh, mi jooy jabaa jotaay bi Sëriñ Tuubaa, di ko ñaanal mu gën fa yàgg te gën a wér.
Amiin.
Di ko ñaanal jàmm ak sutura ak teranga yi mu naal, yàlla na ko Sëriñ Tuubaa defal lu foo ko njortam te foo ko sunu njort te noonu ko moom.
Amiin.
Di ko ñaanal Cheikh Abdou Moustapha Fall, Cheikh Modou Mbenda. Ah, mu Cheikh moom maam Cheikh Chérif Assane.
Waaw.
Ñaari Moustapha yi kat benn la.
Waaw.
Waaw, Moustapha mu ne Moustapha rek la.
Dëgg la.
Ah, moo tax du mën a ñàkk. Sëñ Amdi Moustapha Fall, maam Cheikh Chérif Assane, ñu gën koo xam ci Sëñ Abdou, Sëñ Amdi Soxna Xadi.
Waaw.
Di ziare bu baax sunu wasila, sunu buntu ci Sëriñ Touba, Sëriñ Cheikh Mbacké Sëriñ Dan Marema Daam.
Macha Allah.
Di ñaanal doomam ji fi nekk, yàbbur Yàlla yàggal ko fi, Sëriñ Mahmoudan.
Amiin.
Di ñaanal baayam bi fi nekk di xalifa Sëriñ Dan, gën fee yàgg. Di ñaanal Sëriñ Fallou Mbacké transfert, ñu gën koo xam Sëriñ Fallou Mbacké moom Sëriñ Soxna Dooba Mbacké. Bete bete Mbacké Mbacké Mbabu. Di ñaanal mbooleem ñi nekk ci réew mi, Yàlla defal leen jàmm. Ak bitim réew ci di jullit.
Amiin.
Di ziar plateau bi nag, man Cheikh dama laa namoon na nam ma nam
Ah waay, sëñ bi, man kay fi ne nii moom kontaan naa lool.
Fi ne yow Cheikh, fi mu ne bu yeboo nga jógaat ci sa bopp, ndax fi mu ne bari ngay fans.
Ah.
Waaye ci sama bopp laa ko xamee, ndax man fi ne mënatuma la muñ.
Wuy ma, loolu da xam naa am na ko muy naqari ko sant Gueye, waaye mënu ci dara.
Yàlla xam na ne de dama laa namoon ba mu ëpp.
Ah waay, sëñ maa la raw.
Gis nga bi ma demee Touba ba nu envoyé ma sëñ maam Cheikh Ibrahima Fall Samb mii.
Waaw, waaw.
Lamp Bousra.
Waaw.
Ñu envoyé ma ci TikTok bi lenn lu mu def ci sëñ Fallu. Mbég naa ci mbég moo xam ne xam naa Yàlla dina ko ci fay.
Alhamdulilah.
Barke sëñ Touba, mbég mu rëy la ci mbég moo xam ne mu daal di sañse sañse bu rafet, waxtaan ci sëñ Touba lu concret, ma ne oh.
Daa garaaw de.
Ma ne sama waajaa ngi.
Ngo ne si.
Waaw, kontaan ci moom. Yàlla na Yàlla def mag waay sëñ Lamp.
Daa garaaw de, daa bëri ba.
Walaay, maa ngi kontaan ci loolu waay.
Daa bëri bagage de.
Di jaar ci di ziar sama jëwriñ ju mag ji Baye Bousra.
Ak sax.
Di ziare sama idole bi.
Ah, tey mu sëñ Baye Modou yi dañ ko namoon, ñëw na.
Xam nga sëñ Baye Modou Waaw, xam nga sëñ Baye Modou moom.
Cheikh Ndiaye Darou Salaam.
Danoo yàgg maak moom.
Waaw.
Maak moom ak Malick.
Waaw, loolu de yàgg na moom.
Ñett ñuy wër garab la nu.
Loolu de doo xam fu mu tàmbalee.
Départ ba doo xam ko jiitu.
Dëgg la de.
Te maa ngi giñ ci Yàlla, ci rajo laay wax. Bi ma xamee Baye Modou ba tey mosuma koo xam ci lu dul ak jub.
Alhamdulilah.
Loolu Loolu dëgg la, dëgg la, sëñ Maxtaar.
Barke Sëñ Tuubaa.
Li nga wax kay dëgg la.
Ku doy kéemaan a ngi nii ci
Li tax sëñ Malick tuddee ko doomam taawam.
Waaw.
Loolu la wax di ak njubam ak ni mu mel.
Waaw, xam naa ko di.
Waaw, ma ngoog kon jeex na.
Ceet ga maa ko jàng.
Alhamdulilah.
Maa jàng tuddum taaw ma.
Jeex na.
Ka ca topp maa ko jàng.
Waaw.
Loolu kay moo jeex.
Loolu leer nañ moom.
Ñoo daa ànd nun guddeeg bëccëg.
Waaw, dëgg la de.
Bokkoon daayira jàngkat yi.
Waaw, ma ngoog.
Ki Malick moo ma ko présenté.
Waaw.
Ni ma doomu yëkk la nag, doomu wuyu maag moom, sama ki topp ci man laa ko may jigéen ma nga këram.
Dëgg la, dëgg la, noonu nii la demee. Ba pare
Waaye booba ba tey nii la mel.
Waaw, dëgg la.
Te loolu dafa am solo, seex.
Macha Allah.
Nga loolu du dama koy tagg, waaye ak jàngale laa ci jublu.
Dëgg la.
Ab taalibe daa war a fexe ba li Cheikh Modou Aminatou Fall wax, radiyallahu taala anhu, nee na taalibe daa war a mel ni ab lafañ wala ku laggi.
Oh.
Da ngaa war a laago, laagowu ci jikko ju baax.
Dëgg la.
Nga xam ne da nga ci laago, laago mooy loo xam ne ni da nga handicapé ci, da nga ci handicapé. Nga xam ne dootu ko mën a dindi yow. Ab taalib war naa fexe ba mu jub, bëgg Sëñ Tuubaa, nekk ci taalib ba ku ko xam-xam kooku moom ba nga xam ne du ko mën a changé tey.
Sëñ Bàcc Mbay borom kurus.
Waaw.
Nee na mi ngi lay dëggalal lii nga wax.
Barke Sëñ Tuubaa, wan dëgg, xam na ko.
Sëñ Bàcc Mbay, waaw, xam na.
Xam na ko kay, maa ngi koy siyaare sama rakk ju baax jooju.
Ma nga noonu, ma nga noonu, sëñ Bàcc Mbay.
Sëñ Cheikh Ndiaye, sëñ Cheikh Ndiaye, sëñ Cheikh Ndiaye, xam nga moom ab fan sama.
Fan yi mi ngi bëgg a rey.
Dina la rey de.
Barke Sëñ Tuubaa, fan yi sëñ Matar ba démb, démb démb rek daan nañ.
Sëñ Cheikh Ndiaye nga xamut yow fi de.
Ah waay, Cheikh Ndiaye mii.
Man du ma fan bu dof.
Dinaa wax Ablaye mu jox ko congé de.
Am na lu ma la bëgg a wax de.
Ah.
Man nee naa la du ma fan bu dof.
Waaw, dëgg la loolu.
Man ku ma faa rek am na loo xew, am na loo xew. Xaaral rek.
Ah, baax na.
Xaaral rek.
Boo ci waxut di.
Léegi maa ngi leen di la bi ndax man maa ngi ciy yàgg, ndax gars yi dama leen a namoon man.
Walay.
Far naa wax sa waxtaan.
Macha Allah.
Waaw, bisimilah, bisimilah.
Ah, sëñ Lamp nuyool.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على
Sa micro bi nag xam naa ne waxal.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين.
Baax na, baax na, bi mu yor baax na.
والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين.
Est-ce que.
إخواني أخواتي في الإسلام وفي الإرادة، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Sëñ Cheikh Seck ñàkk sikk, maa ngi lay nuyu di la ziyaare bu baax.
Jërëjëf.
Di ñaan Yàlla mu nangu sa ñaan ci Cheikh Mouhamadul Muntaxa.
Amiin waay.
Yàlla na ko fi Yàlla yàggal lool te wéral ko.
Amiin.
Ba naalam yépp mu àggale ko.
Amiin.
Te ñu ànd koog moom. Noonu lañ koy ñaanale sëñ Amdi Xari moom Cheikh Chérif Assane moom Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Muridina. Moom it Yàlla na ko fi Yàlla yàggal ba naalam yépp rek mu àggale ko te ñu ànd koog moom.
Amiin.
Di nuyu bu baax tey ziyaare jëwriñu sëñ Muntaxa ji féete fii ci Ndakaaru. Di sunu wayjur, di sunu kilifa Alxaaji Mbàkke yu fay. Ñu di ko ñaanal jàmm ak sutura gu sax dàkk ci barkeb sëñ Tuubaa moo ko njabootam gépp. Ñu ngi nuyu baax sëñ Ablaye Diop ndongal ndongo yi, suñu directeur général. Di ko ñaanal ndam ci liggéey bi ak képp ku ko ci jàppale. Góor ak jigéen ci Océan FM, ñu ngi leen nuyu di leen siyaare. Maa ngi lay bëggee nag lu bari di la bànneexoon ndax dama laa namoon lool sëñ Seex. Géej nañ ñu gisee, waaye lépp di jàmm, lépp di sëñ Tuubaa rek. Ma di la nuyu di la siyaare. Di nuyu bu baax nag sama kilifa, sama sëriñ, sama mag, sëñ Maxtaar Ngom sopp na bi. Alxaaji Maxtaar Ngom sopp na bi. Ñu ngi koy nuyu di ko siyaar. Di ko ñaanal jàmm, daa baax rek, waaye xam nga ni sëñ Fàllu moom waxtaan yi num la mën a def rek ci yéen lañ ko jëlee.
Ndeysaan.
Waaw, loolu moom ci yéen rek lañ koy faral di karmate. Ba Yàlla suturaal ñu ci noonu. Ñu ngi ñaan Yàlla nañ ko yàgg teewee.
Amiin barke Macha Allah.
Barkeb Cheikh Mamadou Fadal. Maa ngi nuyu Baye Modou Diop mii ma jàkkaar lool moom it saahibul abyaat. Di ko ñaanal jàmm ak sutura. Di nuyu sëñ Cheikh Ndiaye Daaru Salaam. Di ko jox wàcc waayam bu baax, sama xarit, sama soppe.
Macha Allah.
Waa kay, di nuyu auditeurs yëpp ak auditrices yi.
Macha Allah. Ah, jërëjëf sëñ Lamp. Sëñ Cheikh, xam naa daf may teel nuyoo sëñ Baye ma du nuyoo. Daal di mos dara ci Saxbaan bi rek daal di ndax daa na ci yitte yu tar. Sëñ Baye Modou, ñoo ngi lay siyaare bu baax.
Waaw, noo ngi dellu siyaar bu baax.
Waaye sëñ bi dañ laa namoon.
Ah, man kay maa leen raw, xam naa ne maa ngi leen di siyaar bu baax, di siyaare mbokki mboolem auditeurs yi ak auditrices yi nga xam ne ñoo ngi bàyyi xel télé rajo bi di Océan FM. Xam ne léppam ak Cheikhul Khadim la ko jox. Te Cheikhul Khadim moom loo ko jox, jox nga ko Yàlla. Waaye jox nga ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam, soppeem bi, ndax ñoom benn lan. Daa far jaxasoo ak ñoom ba lennam lu ci nekk di lenn ni sunu borom, waaye lennam lu ci nekk Di leen ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam, ndax maddaliyal xaqul mubiinu qaddamax albaatinu allazi li gayri yan damax. Loolu moom su léppam daa jaxasoo su borom.
Macha Allah.
Di siyaare si Abdoulahi Diop. Ndongal yi. Di ko baax. Nga xam ne mooy jiitu rajo bi, di ko jox wàccuwaayam. Ak mboolem ñi nga xam ne ñu ngi Océan, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Di la ziyaare sëñ Cheikh Seck ñàkk sikk.
Jërëjëf.
Muy suñu rakk waaye ku baax.
Jërëjëf.
Te moom mën a joxe cër lool.
Ndeysaan.
Di ziyaar nag suñu mag ju baax ji, sëñ Maxtaar. Moom sëñ Cheikh nit ku baax la.
Wallaay wallaay, sëñ Maxtaar.
Xam nga woo ne Maxtaar ni sopp na bi.
Waaw.
Ñun nag bu xasee ba sopp na bi doy na sëkk.
Waaw, doy na sëkk, wallaay ndeysaan.
Waaw. Ndegam sëñ bi mooy dem bay wax naan billaahi ahbabtu rasulallahi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, da koo giiñ, giiñ naa ci, waaw.
Sonal nga.
Ne giiñ naa ci Yàlla ne bëgg naa rasulullahi Waaw, da koo giiñ, waaw.
sallallahu. Ndeysaan.
Waaw, Dafay dem ba diggante ba ay yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ndax nga xam ni isam tadaxtul muntaqa tabassama wan qaadali bi rabbihi fadlan sama.
loolu di doy na.
Saa bu koy tagg rek mu ngay muñ di bëgg, waaye moom ma ngi koy moom saa salaam ni muy def mooy da koy jëlal ci sunu borom ay xéewal yoo xam ne di ko yot, te nee na loolu lu sunu borom bind la. Wan qaadali bi rabbihi fadlan sama.
Laa ilaaha illallaah.
Nga xam ne moom tàgg gi moom Moustapha moo ngi bëgg, waaye ndeke saa buy bëgg rek mi ngi jëlee ci Yàlla dara di ko yot. Xam nga loolu mooy indi talabta rasulallahi lii fawqa matlabi.
Waaw, ma la ko wax, ma la ko wax.
Ndeke li muy sàkku moom yonent bi dama koy sàkku lu kawe la muy sàkku.
Laa ilaaha illallaah.
Talabta rasulallahi lii fawqa matlabi min Allahi rabbi war raja lam yuxayyibi. Ndeke moom li mu koy li muy sàkkul boppam, yonent bi saa ma ngi koy sàkkul lu ko ëpp. Sëñ Maxtaar taalibe la te moom dañuy soññ, nit ku baax la.
Ndeysaan, daa baax lool.
Xam-xam ba ma xamee ba tey nag xam-xam rek moo ko ñor. Dama daan def ñaari léeg-léeg bu ànd ak sëñ Abdoulaye Diop Bichri, maa ngi koy ziare bu baax, ndax ñoom ñaar boo leen mës a gis rek gis kenn gis kenn leen naan 1000 ak 5000 la, mënuñoo teqali ko. Léeg-léeg waaw, bu ma gisee mu yor téere ma ne ko sëñ Maxtaar alma téere bi ma xool. Sëñ Maxtaar bëgg, wallaahi xam naa ko.
Lool lool.
Pape Maguette Diop man ñett ñi laa xamandoo.
Waaw.
Sama xarit la, sama doomu ndey la, sama genn
Moom ak Pape Maguette Diop ñett ñi laa xamandoo.
Pape Maguette.
Waaw. Saa boo mu gisee sa gis sëñ Maxtaar foo ko gis téere ngi ci loxoom.
Dëgg la, dëgg la.
Xam nga loolu nit bu bëggee dara da ci li nga wax sànq nag. Li Sëñ Tuubaa ndegam mooy ñaan naan sunu borom layyin qulubana ilal islaami wal istiqaamata bilan fisaami nag. Waaw, la Yàlla nooy ne Yàlla nooyalal suñu xol ci lislaam. Xam nga li dem ba nooy mooy cër yu làgg yi.
Dëgg la.
Léegi nag waaye li gën a jafe nag mooy istiqaama, sax ci njub.
Ah, loolu day jafe.
Dégg nga seex?
Istiqaama.
Waxuñu jub de, waaye wal istiqaama, waaye nag bi leen fi saami loo xam dootul fecc ko.
Macha Allah.
Waaw, loolu laa ko wax.
Loolu mooy laa ko moom.
Loolu Yàlla na ko Yàlla defal boole ñu ko ñun ñëpp.
Amiin, amiin.
Di jaaree Sëñ Cheikh Ndiaye mii, ndax moom it nit ku baax la.
Sëñ Cheikh Ndiaye.
Macha Allah, di saaxibul xikam. Macha Allah, moom borom ikam la. Te nag Luqmaan al xikma la ñuy wax. Luqmaan sax mu ngi wax naan wa iz qaala Luqmaan, waaw, Luqmaan al xakim ba, maanaam Luqmaan ma xereñ mi. Léegi nag maanaam xereñam tax na fi ne dénkaan yi mu dénkaane woon doomam kenn ku ci ne, te boo ko xoolee ci nit ñu baax ñi nga koy lim. Di sant Yàlla bu baax ci jamono bi ñu nekk tembe. Nga xam ne ñu ngi ci weer woo xam ne weeru màgg woo xam ne weeru Shaaban. Nga xam ne suñu borom la may wax ne inna iddata shuhuri inda Allahi isna ashara shahran fi kitaabillahi yawma xalaqa samawati wal ard minha arbaatun xurum. Ci weer yi ci jor bu weer bokk. Ba àdduna soo ba tey 12 weer yi nga xam ne wala suñu borom séddale seex ñuy dee ak di teru. Am na ci ñeent yoo xam ne yu tedd la. Su ma jumul suñu mataar bii ci la bokk.
Dëgg la.
Waaw.
Dëgg la.
Yooyu nag kon day mel ne te li ñu génn itam barki démb nga xam ne muy rajabul fard.
Muy rajab, waaw.
Rajab moo ci bokk, waaw. Ak Ramadan. Rajab, sil qeeda, sil xijja, waaw, yooyu ñu teg yee ñoo tegaloo.
Macha Allah.
Ñett yee ñoo tegaloo bi alayhi salaatu wassalaam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ah, moom kon jeex na kon. Day mel ne
Waaye sëñ Baye Modou, mu mel ne sëriñ bi xanaa bind na ci xasida de moom ci rajab.
Ay diwaan la ci def moom.
Est-ce que xanaa nga jukkil ñu ci dara rek ko ginnaaw da ngaa ne ci yoon.
sëñ bi Waaw, xam nga sëñ Tuubaa moom fi ne maanaam gis nga maanaam nan laa ko mën a waxee, ñi nga xam ni ni mu jekkoo ci boroomam ak Yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Nga xam ne weer yi da koy wutal ay am daax. Bis yi da koy wutal ay am daax. Maanaam at yi da koy wutal ay am daax. Nga xam ne lenn lu ci nekk rek, lu ñëw rek, moom mi ngi koy wutal loo xam ne maanaam da ci fexe ba di ci bëggal boromam. Ndax xam nga loolu bokk na ci li ñuy wax naan wala jaalta jumlata shuhuri liya sawahida ma at-tuhuri. Mboolem weer yi ak mboolem bis yi lépp nee na danoo àndandoo di ko seereel. Waaw, ci laab.
Ndeysaan.
Wala jaalta jumlata shuhuri liya sawahida ma at-tuhuri. Waaw, xam nga waa ak fu nan fu mu waxe naan shahidatu shuhur lii bi kaw nii abdan xadiman ajaban lil kaw nii.
Loolu de foor na moom.
Shahidatu shuhur lii bi kaw nii abdan xadiman nag, waaye ajaban lil kaw nii. Ñett yi la ko see la ko weer yi ak seereel Cheikh.
Ndeysaan.
Ne sëñ bi, gis nga sëñ Tuubaa beneen affaire la.
Kenn du moom.
Waaw, li ngay wax naan sëñ Tuubaa benn, billaay sëñ Tuubaa beneen. Shahidatu shuhur lii bi kaw nii, mu ne weer yëpp danoo dajale di ma seet lan may seedal nekk gi ma nekk. Waaye abdan xadiman, may jaamu Yàlla. Xoolal sëñ baatu abdu ba noppi. Di xadiman li rasulillahi di waaye nag ba pare tegaat ci leneen ajaban lil kaw nii. Ahmadu mii de li ñuy seede ñun weer yi mooy lan? Jaamu Yàlla la. Waaye Ahmadu mii de li ñuy seere ñun weer yi mooy day liggéey rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Waaye Ahmadu mii de li ñuy seerewaat ñun weer yi mooy ku yéem monde bépp la.
Monde bi. La ilaha illallah. Oh.
Loolu la ko weer yi seere.
Barke Sëñ Tuubaa.
Dégg nga, dégg nga.
Waaw.
Sunu borom nag mi nga xam ne moo sàkk lépp, ndax wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum. Yàlla ne amul dara loo xam ne sàkk naa ko, bind naa ko, nekkul ne damay sàbbal, waaye yéen yéen ko dul mën a dégg. Sëñ bi nag moom mi xam, mi am connexion boobu, moom mooy yëg loolu. Moo tax weer yi bi ñu ko seeree ba noppi nag, léegi nag sunu borom tamit am lu mu ko seereel moom. Shahida lillahu bi anni muminun wa muslimun wa muhsinun wa udminu. Yàlla ne seedal na ma ne man mii di jullit laa, muumin laa, ku gëm laa, kuy rafetal laa, waaye ab jaamam laa. Waaye nag udminu moo jafe. Ab jaamam lu ci sax yi ndax di ñett yi ma wax nag, muslim laa, muumin laa, muhsin laa, te dama cee sax, dama cee laggi, te loolu Yàllaa ko seedal seex.
Ay.
Mais sëñ bi, loolu Yàllaa ko seedal.
Waaye lii yéeme na de.
Waaye bi mu seedal loolu, sëñ Matar yamul ci loolu, daa pare nag bind ko nag. Te xam nga fan la ko bind? Ca lawhil mahfuus. Te Yàlla lu ko yor fa la koy bind. Sëñ Tuubaa ne katabta fi lawhika anni muminun wa muslimun wa muhsinun wa udminu.
Cey Jóob.
Ne Yàlla de yaa bind ci sa lawhil fa mahfuus ga ne man miy jullit laa.
Billaahi.
Mais sëñ bi xoolul loolu. Lawhil mahfuus nga xam ne alxuraan fa la jógee, jaar baytul izza wàcc. Mais Yàlla bind ne band ca lawhil mahfuus ne sëñ Tuubaa Ahmadu mii ab jullit la. Anni muminun. Loolu kenn da ko ñeme wax, amul kenn ku mu bindal loolu de.
Joxal sëñ Matar micro bi moom.
Lin xaada min
Loo wax sëñ Matar?
Dama ne.
Waaw.
Loolu sëñ Tuubaa rek ko ñu
Barke borom Tuubaa.
Barke Xaadim Rasul.
Katabta fi anni muminun.
katab fi lawhika Mu'minu.
Waaye wa muslimun wa muhsinun wa udminu.
Waaw, xam nga loolu. Taxawal foofu tuuti nag sëñ bi, sëñ Baye Modou.
Ah, dana nu rey de boo jàpput.
Gis nga fi mu ne sëñ Tuubaa daa mat a bàyyi xel.
Dëgg la.
Ki mën a taxaw ni Yàlla bind na ci lawhul mahfuus ni man ab jullit laa.
Waaw.
Jullit na déglu sëñ Tuubaa.
Rek. Buñ ko defee noppalu de.
Waaw, parce que nun laa yuminu imaanu ahadukum xataa yutimma Laa yutimma li imaanu ahadukum xataa yuhibba li axiihi maa yuhibbu li nafsihi.
li aqihi. Waaw.
Ginnaaw yow bala nga sa gëm Yàlla am li nga bëggal ñëpp ngay bëgg, li nga bëggal sa bopp ngay bëggal ñëpp. Nga gis jullit bu xaacu ni Yàlla seeral na ma jullit.
Wallaahi Yàlla seeral na ma jullit. Weer yi seeral nan ma ko. Waaye mu demaat ndax moom da sëñ bi waxam day mat. Mu ne léegi bi loolu amee ba noppi nag, àdduna ni xaaral ma ñëw man tamit seede.
Moom àdduna. Waaw. Aca.
Shahidatu dunya.
Waaw.
Bi kawni salima min durrihi fala azalu salima.
Moo tax ñu jox ko suñu bopp nag.
Dégg nga, àdduna moo seede ne Ahmadu de ku ne mënal naa ko dara, waaye yow mënalu ma la dara. Mucc nga, mucc nga ci samay lor la wax.
Moo tax ñu war koo jox suñu bopp.
Rek.
Moom rek.
Ndokkee ñun nag sëñ.
Dégg nga.
Ndokkee ñun ñu ko jox suñu bopp.
Léegi malaaka yi ni xaar lu ñëw.
Ah, jeexagul.
Ñoom it.
Déedéet.
Waaw, baax na.
Jeexagul de.
Baax na daal.
Sëñ Tuubaa ne: shahida lii malaa'ikul buxuuri bi annani xuztu muhuural xuuri.
Maanaam
malaaka yi ne ci géej yëpp.
Xam nga da koo sette de.
Dégg nga.
Yi ne ci
géej yi. Géej yi seere nañ ne man mii Ahmadu, mboolem can uurul ay nii mi ngi sama loxo.
Can yi.
Bi annani xuztu la wax, maa làq muhuural xuuri.
Waaw, baax na, baax na.
Kon de ku bëgg ci xóor yi bu yow
Baax na, baax na, moom kay moom laa wax.
Ah waaw.
Wuyu ma sëñ Matar.
Waaw, te ñooñu seeni can wa maharahunna ittaqaa'ullahi faatiraha.
Waaw.
Seeni can mooy ragal Yàlla.
Am ne jox ko ca Amat Souleymane.
Waaw. Oh, kon nag ku ci bëgg te Sëñ Tuubaa kon ragal gi mu ragal Yàlla ak ngëm.
Moo tax ñu jébbal ko can yëpp.
Waaw, ñu jébal ko, ñu ne ñu seedal ne ma ne mboolem malaaka yi ne ci géej gi la. Wala géej gi ni mu baree. Xam malaaka yi géej gi bokk te géej.
Attention.
Ñoom ñëpp.
Attention. Géej gi.
Waxul géej gi de, géej gi.
Sëñ Tuubaa léeg-léeg mu utiliser géej nga defee ni baxar lay wax.
Waxul Bu xuur la wax, bu xuur la wax.
Fekk na fii suñu borom yi lay wax.
Bu xuur la wax, géej Yàlla yi.
Nan firi géej yi rek ca
Waaw, géej gi rek.
Waaw, géej Yàlla yi.
Géej yi rek ca Nan wax géej yi rek.
Waaw, mboolem géej Yàlla yi. Waaw,
Mbaa ni ko firee ni ko déggee rek.
Léeg-léeg mu firi bi mu nekkee ci tukki bi.
Waaw, gis nga. Dégg nga. Mu ne moo ñoom ñëpp.
Waaw, firi bi mu génnee ci bi mu nekkee ci bi.
Waaw, gis nga.
Waaw, waaw, waaw.
Waaw, mu ne ñooñu ñëpp ne seede na ne man mii.
Moo tax katabtu fil bahri.
Waaw.
Bu ne fil bahri, katabtu fil bahri.
Loolu géej gi bu mu tukkee la.
Mooy bi mu tukkee, waaw.
Waaw, fil buxuuri nag.
Waaw.
Géej yëpp la wax.
Mala, waaw, waaw.
Kon géej yëpp rek.
Dégg nga.
Waaw.
Mu ne nag loolu Lan ma seedal?
Mu dafa doy waar.
Ñu ne ma nag man mii day làq naa can mboolem.
Xuurul een yi. Jigéenu àjjana ya.
Ca Yàlla.
Jigéenu àjjana ya ñooy xuurul een.
Waaw, loolu de leer na moom.
Ñoom ñooy xuurul ayn.
Waaw, mbaa fa la yem nag xanaa katabtu yi.
Waaw.
Ma ni katabtu yi fa la yem.
De xam nga sëñ bi.
Katabtu yi kat moom.
Waaw, gis nga sëñ Tuubaa, sëñ Matar.
Ah, kenn du moom.
Man de Man de fees naa dell man fi ne.
Wallahi. Gis nga sëñ Tuubaa mii, sëñ Tuubaa bi daf ko def, ko def ni ko Yàlla def.
Barke sëñ Bamba, boo ko dee waxtaanee dëgg.
Waaw.
Da ngay xam ne kii bokkul ak kenn.
Gis nga sëñ Matar.
Sëñ bi dafa différence daal.
Waaw.
Bokkul ak kenn daal.
Waaw.
La sëñ Fallou daa wax rek ne sëñ Tuubaa mii kenn amu ko.
Kenn am.
Noonu ndong ko.
Saa su ne day gën a leer.
Billaahi.
Barke borom Tuubaa, saa boo xëyee gis lu gën a leeral waxi sëñ Fallou ji.
Ba pare xam nga nit Yàlla yi.
Cheikh Ndiaye, maa ngi ñëw ci yow de, Daaru Salaam. Nuyoo goo de.
Maanaam nit Yàlla yi nga xam ne àgg nañ ci xadratu.
Waaw, da ngay nuyoo léegi.
Du dañoo xam ku fa àgg de. Waaye ci bind.
Waaw.
Waaw.
Ci mbind nga xam ne ci seen mbind nga xam ne, waaw, ci seen i wax ak seen i mbind nga xam ne àgg nañ ci xadratul ilaahiya.
Dëgg la.
Kenn ku ci ñëwee waxe nii Sëñ Tuubaa di waxe gisoo ko.
Barke sëñ Tuubaa, barke sëñ Tuubaa, dëgg la de.
Amul de.
Yàlla bind na. Weer yi seere na ma.
Waaw.
Géej yi seere na ma, malaaka yi seere nan ma.
Adduna seer na ma.
Adduna bi ci boppam moom seere na ma. Yàlla ci boppam bi bind seere ma. Mais loolu
sëñ yooyu yii mu lim doo nga fi am di.
sëñ bi,
Ah, waaye loolu sëñ bi doy na waar.
Waaw, waaw, Laa ilaaha.
loolu mën naa bàyyi xel de. Yow lu rëy nga wax.
Waaw, sëñ bi da loolu la ko waxee.
Te sëñ bee ko bind. Moom waxi sëñ Tuubaa rek la nettali.
Damay jaaxal rek.
Waaw, waaw.
Man Cheikh, sëñ bi damay jaaxal rek.
Ah, ñëpp lay jaaxal di, moo tax man la.
Waaw, sëñ Tuubaa, sëñ Tuubaa.
Waaw.
Fi ne sëñ Tuubaa fi ne lu lépp lu nit di yor wala nga di ko denc wala nga di ko maye, sëñ bi en gros la jom da koy weesu. Fi ne maqaama boo mën a wax ci nit, sëñ bi da ko romb.
Sëñ Tuubaa waay.
Xam nga la.
Dëgg la.
Waaw, sëñ maqaama fi ne boo mën a wax. Yaa ngi dégg, yaa ngi dégg.
Waaw.
Maanaam sëñ bi dañu wala yahab taazima kulli ma wajab taazimahu yaa man wahabta lil ajab. Wala yahab taazima kulli ma wajaba taazimahu.
Képp koo xam ne
lépp loo xam ni màggal ko waras na ko, lu ñu war a màggal loolu te nga màggal ko war na rek.
Waaw.
Màggug loola Yàlla da ko may ba noppi.
Waaw, xoolal.
Dégg nga ma wax.
Waaye léegi xoolal lii nag. Ah.
Waaw.
Loolu de mooy
waaw. Léegi lu nit war a def, Cheikh.
Waaw.
Lépp loo xam ne bu ko nit defee pour am ci dara.
Waaw.
Dara loolu mag la ngay def.
Màggaayu loola.
Waaw, màggug loola Yàlla da ko may.
Màggaayu loola Yàlla jox na ma ko.
Waaw, moo tax ma mag Yàlla jox na ko.
Kon payoor ga lañ ko jox. Maanaam boo ko jëfee lañ lay fay. Payoor ga.
Mooy leen xaadatul ujur.
Waaw, moo tax mu ne, moo tax Moussa wax ne loolu ko Yàlla defal, xam nga ni loolu, xam nga loolu mooy lan, mooy li ma la wax ni lu am en gros wala nga di ko détaillé wala nga di ko jaay, fekk na sëñ bi am ko.
Barke borom Tuba.
Ba romb ko moment bi ñu ciy taxaw yow, fekk na sëñ bi romb ko. Loolu moo tax mu sañ a wax ne niltu, xam nga mooy am naa moom.
Waaw, loolu da ko làkk ba pare.
Niltu.
Niltu am naa fi lu ma di la.
Ujural anbiya.
Waaw, xam nga loolu sama xel doon ittijee rek nga far ko wax.
Wa rusuli wa sahbi wal amlaaki inda al mursali.
Sëñ Matar mii de.
Nee na am naa, nee na Sëñ Tuubaa nee na.
Kenn du moom.
Sëñ Tuubaa ne am naa.
Sëñ Tuubaa. Billaahi.
Am naa Payuk anbiya yi, mboolem anbiya yi.
loolu Yàlla dogal.
Am naa payuk mboolem mursalin yi. Am naa payuk mboolem saxaaba yi.
Waaw.
Am naa payuk mboolem malaayika yi. Cheikh, nan seet loolu, benn nit ku mos a dajale loolu.
Kenn mësu ko dajale.
Saxaaba yi li ñuy baax baax, seen cër la leen Yàlla jox.
Te sëñ Baye Modou.
Dégg nga li ma wax?
Sëñ Baye Modou.
Waaw.
Loolu bokk teg radiya yi de.
Déedéet, déedéet.
Déedéet, xoolal lii muy wax nii.
Waaw.
Lii sax isa ëpp doole radiya yi.
Ah déedéet, du benn.
Déedéet, dama laa bëgg wax ni.
Dani mboolem
xam nga lee ngërëm la, lee ngërëm la.
Mboolem malaaka yi li leen di Yàlla fay.
Waaw.
Yàlla fay jox, Yàlla jox na ma ko.
Dama lay wax tuuti, Cheikh.
Waaw.
Ki wax ji mat naa teylu.
Jar naa teeylu de. Dëgg la de.
Gis nga maqaama boo mën a am ci àdduna ci nit ku jëm ci sa borom.
Waaw.
Ci fa nga jaar sa maqaama.
Maqaama yonent la yem. Bu dee bani aadama, nit ak jinne, malaayka. Yonent bi ci gën mooy Ali, ñëpp mas nañ ko xam.
Dëgg la.
Maqaama mi ngi yem ci yonent.
Sall, waaw, dëgg la.
Te Sëñ Tuubaa du yonent.
Déedéet.
Waaw, mooy ki làq yoolu yonent yëpp kan la?
Waaw, loolu yonent yëpp loo ko de.
Si biir tamit dafa mat a tey xool di wax lu mu doon nag.
te Te amma jamil anbiya wa rusuli faqad minal ulufi yaa rajul.
Waaw.
Moom daa wax mursalin yi ak malaayka.
Wax ni ñu toll.
Niltu ujural anbiya.
Niiltu la wax, am naa ko ba pare ba làq ko.
Wa rusuli.
Waaw.
Ak yonent yi. Anbiya yi mursal, xam nga am anbiya yi tam am mursal.
Mais daa boole am anbiya.
Wa sahbi ak saxaaba yi.
Ak saaba yi.
Encore.
Ah, wal amlaaki ak malaaka
wal amlaaki ak malaaka yi. Te gis nga
waaw, léegi nag xam li gën a garaaw, ñu ne ko mu ne nekk dañ ko ne Ahmadu, yow li nga am foo ko jëlee?
Waaw.
Mu ne ki daan yónnee, ki daan yónnee moo ma ko jox.
Ki daan yónnee.
Ah.
Mooy Yàlla.
Kooku loolu su ko ki daa yónnee doo ko sañ a joxe.
Ah, moo ko
Loolu kooku jël ci fa mu laan.
Dégg nga, moo gën a wuy wa sëñ Matar gën a Ah, keneen ku ko ñemee joxe.
Loolu kooku loolu.
Léegi nag sëñ Matar, moo tax nag mu ne ko nag ñëw na mboolem ñooñ cant yi la cantoon, ma nga leen defalee kenn ku ne li mu am. Cant yéen la cantoon, dama la koy sant.
Waaw, jar na ko, waaw, jar na ko, war naa sant nag.
Ashkuruka al yawma.
Ah, mooy war.
Mu dégg mu ne ko ashkuruka al yawma bi shukril anbiya.
Waaw.
Ah, ginnaaw jël na seenu may nag, war na ko mën a.
Ah, wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla nag, wax dëgg Yàlla nag.
Dëgg dëgg nag.
Ah, ca dëgg dëgg.
Mu ne ko ashkuruka al yawma bi shukril anbiya wal awliya wal ulama bi qalbiya.
Oh, ba dee daanu na.
Dégg nga.
Oh, Sëñ Tuubaa.
Parce que tamit xam nga yi waxul ne damaa yem ci li leen Yàlla joxoon pay yi.
Waaw.
Mais nee na lu ñu xamoon sax xam naa ko.
Oh.
Ila yaqaada allahu ilma al awliya kal anbiya wa rusuli fii nayliya.
Man daal Sëñ Tuubaa mii.
Ah, baax na.
Waaw, nee na ñi ma fi wax.
Cheikh Baye Modou bi te moo bàyyi.
Waaw, nee na ñi ma fi wax ñëpp nag li ñu xamoon xam naa ko.
Léegi dañ noppi mu def émission.
Na Cheikh Ndiaye may nuyoo ba noppi.
Déedéet, déedéet, ñu continuer rek, ñu def émission bi ñu far. Loolu laa ci xamaa.
Sëñ Matar de fees na dell moom.
Waaw, maanaam.
Nuyoo la fi metti mais laa bëgg. Jëlal, waa, jëlal, jëlal nuyoo, da ngay nuyoo rek.
Sëñ Matar.
Waa, nuyoo, nuyoo te waxal ma la fi metti moomu. La fi metti moom laa bëgg nga waxal ma.
Sëñ Tuubaa mi Yàlla rek ko xam.
Waaw, nuyoo Cheikh Ndiaye.
Waaw, Yàlla rek ko xam.
Nuyoo.
Cheikh te boo nuyoo mu nuyoowaale ay tamit.
Waaw, mu ngoog, moom laa bëggoon.
Kon xanaa salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam.
Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayyidina mawlana Muhammadin al makin wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwani wa tamkin. Alhamdulillahi min mayli li gayri rida.
Sëñ Matar, jëlal micro bi.
Wa bi suduri ya amat sunna xaw furida barkeb Xaadimu rasul. Noo ngi nuyu mbokki auditeur ak auditrices yëpp yu Océan FM yi nga xam ne ñoo safoo 98.7.
Macha Allah.
Di ànd ak yéen ci émission bi nga xamee ne mooy Xidmatu Cheikhul Xadim. Di ko ànd ak nag borom xam-xam yu tedd yi nga xam ne dañ ko boole ko rafetal. Di jiital suñu kilifa, suñu jëwrin, di Sëriñ Maxtaar Ngom sopp na bi. Noonu ko Baye Modou Diop waxee rek, noonu la demee. Sopp na bi gi moom du tur wuñ koy woowee noonu rek, waaye di dëgg ci moom.
Waaw.
Loolu moom mënees na koo seede. Waaw, man de bëgg naa yonent bi, waaye moom ñee naa ko ci lool.
Moom sëñ Maxtaar.
Waaw, moom sëñ Maxtaar.
Wax nga dëgg de.
Wallahi, ndax wér na ma ni bëgg gi mu ko bëgg.
Sallallahu.
Bu lu mu tuuti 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 doon dëgg ci moom.
Waaw, dëgg.
Léeg-léeg nit dana ràngoo aw tur ñu koy woowe muy lës lësi, fekk woowee gi rek moo ko ci neex, woowee gi donc maanaam yu bëgg yonent bi mu jaag-jaagi romb ba ca boor bee mu del si te fekk dara ñoru ko ci. Waaye kii moom dafa bëgg yonent bi te muy dëgg ci moom.
Loolu la.
Loolu wér na moom.
Loolu moom dëgg la moom.
Waaw, bu ko defee nag noo ngi lay nuyu baax te di lay jox sa wàccuwaay. Di nuyu itam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Samb mii ci sama wet. Moom nag màggalu Kazu Rajab lay door a tas nii.
Tey la ko tas, xam naa ci suba bi. Moom daa bëgg sëñ Fallou nag.
Moo tax it tas na.
Moo tax bu ko nit ñi taseet, moom du ko tas.
Tasagu ko woon.
Léegi la koy doog a tas ci suba gi. Ci suba gi la ko tas de, maa ngi koy doog gis nii de.
Waaw, góor.
Waaye nag mu ak bëggam sëñ Fallou la, loolu yomb naa xam moom. Waaw, wallaay da ngaa bëgg sëñ Fallou.
Cheikh Rafal la daa jige sëñ Fallu.
Ah kay, waaw, day moom sax nag. Waaw, ñoom ñaar moom dañoo bokki bagage.
Dëgg la de.
Cheikh Ibra Fall ak sëñ Fallou. Waaw, dañoo yàkkalante ba tàyyi.
Wax nga dëgg de.
Ay ndabi teranga.
Macha Allah.
Ci biir Touba, waaye daal xam naa ni.
Waaw.
Yaa ngi ma yónni ci réew mi, ma indil leen loolu yi nga xam ne moom la ñuy wax ayta.
Ayta ma ngo.
Waa di tee verre bii nga xam ne warga wu am solo nga noonu, sëñ Maxtaar.
Cey ayta. Ma ne ko cey ayta.
Warga la woo xam ne nii day ñu ngi ciy sant waa Lafimex bu baax ci ànd gi ñu ànd ak ñoom.
Wuyu ma.
Daa mel ne war nga jël na ndam fii ne de.
Boobu ba Moom laa yor nii, moom laa.
Ah kay, warga wi weesu na jël ndam. Déggoo li ma la wax.
Gisoo kaas bi.
Weesu na jël ndam. Keroog dama dugg ci benn wéef di retiré dara, gis waa ji teg pot bu mag bi, ma ne ko waaw góor, yow day xam nga li xew.
Waaw, xam na li xew.
Mu ne waa, ma ne ko yow moom du ma la wax dara. Yow ma dugg fekk nga teg tee ayta.
Am naa
Yow li may wax fee yaa ngi koy dégg.
Am naa nijaay joo xam ne.
Waaw.
Ab parking la yor fële ci géej yooyu deux voies fa ñuy wax karaf.
Waaw.
Karaf, waaw.
Waaw, tonton Seka.
Waaw, Seka.
Man boo waxee moom Maxtaar, mu ne ma tey jës mil ay tamit toogal ba defal la ci barada nga ko jàll.
Lay lay wax na dëgg de, may ayta mooy dëgg.
Kooku dana la
Ay
Tee ngi nii boo xam daal woyof gi ci moom teewut noonu la amee guuta neex.
Tubarkalla. Ma nga noonu.
Xam nga ataaya day woyof.
Waaw.
Neex.
Ma nga noonu.
Waaye ñu xelli lëb lëwal, dégg nga, nga jóge fii dem Podor ci tisbaar gi wala ginnaaw gee mu xër ñi ñi la.
Di gañ
Xam nga léeg-léeg nga naan ab lëwal ba nga añee ba
Seex ngi naan de.
2 heures du matin doo bàyyi.
Di gañ rek.
Loolu jaaduwul.
Ah, métti na.
Ataaya day woyof ba noppi am guu ba noppi, maanaam di digérer.
Macha Allah.
Ba pare di wàcce coono.
Ay ca ma nga
Te tee ayta bi nag loolu la man na ngeen dem jëndi ko, disponible na ci point yépp nag.
Macha Allah.
Ngeen ko soxlaa rek am na fa, incha Allah.
Ay ca ma nga noonu.
Ngi noonu.
Ma nga noonu, jërëjëf. Léegi bu ko defee ñu àggale sëñ Baye Modou mu xam naa ne sëñ Maxtaar.
Waaw.
Sëñ Baye Modou mii li mën a def métti na de.
Defal nañu de.
Ah.
Cafal nañu ñun ñëpp.
Ah waaw, sëñ Baye Modou fexe na ba gaañ ñu rek doog a dem.
Moom dem na de, waaye daal bàyyi na fi dara de.
Ah waaw, baax na.
Dem na waaye bàyyi na fi dara de.
Bàyyi na fi dara, léegi nan seetantal lim fi bàyyi ba xam.
Waaw, xam nga nag da nga ko laaj fadilatu saaru sëhru saabaan.
Ma nga noonu.
Sëhru saabaan. Weeru doy waar la.
Waaw, weer wi yéeme la de.
Xam ngeen ni aaya jooju mu jàng. Ci biir aaya ji moo xam bi naa arbaxatun xurumun. Jooju Yàlla wax ci biir aaya ja. Ne da cee am ñeenti weer ci fukki yeeg yaar. Yent yoo xam ni maa leen wormaal, maa leen tàmm.
Dëgg la.
Maa leen tànn. Wormaal leen ci. Nga xam ne li jëkk ci aadatu jaahiliya sax bokkoon nañ ci ñi màggal ma rajab. Rajabul fard lañ koy tuddee.
Rajabul fard.
Nga xam moom rek moo ci wéet. Yetti weer yeneen yi dafa tegloo.
Dëgg la.
Zulqaada, Zulhijja, Muharram. Ñett yooyu dañoo tegloo.
Waaw.
Ñun dañ koy wax aw diggi aku tabaski aku tamxarit, noonu lañ koy waxee ci wolof.
Ndeysaan, waaw.
Waaye rajab nag moom mooy ndey koor.
Ndey koor.
Nga xam ne bu weesoo rek, saabaan jii nu tàmbali tey di ñetti fan tey.
Ñu naan ko baraxlu.
Mun naa ko baraxlu.
Waaw.
Day daal di teru. Weeru koor dinu xaar. Ñetti weer yooyu tegloo nag. Muy rajab, saabaan, ramadan. Sëriñ bi daf ni ca defal mbir mu rëy.
Nga ni?
Waaw.
Ah, loolu de tawfeex la.
Xam nga saabaan li ci xew dafa bari.
Dëgg la.
Weeru saabaan, Sëriñ Tuubaa daa wax ni suñu ci tolloo na ngeen yeesal seen njëggal. Di jéggalu suñu borom lu bari ndax ngeen set wicc ci bakkaar ak tuub.
Ooy, sëñ bee baax.
Ndax weer wi ci la Yàlla di yéegal jëf yi. Ku mu fekk nga set wicc ci bàkkaar da ngay mel ni bis ba nga juddoo, Yàlla da lay day fekk nga laab. Moo tax weeru njëggal la. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñëw na ci hadiis bu wér ni weeru rajab wi passé, Yàlla nee na sama weer la. Weer wi mooy sama weer man yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Kon weeru yonent bi lan ne.
Dëgg la.
Daan ne weer wii nuy dëgmal mooy weeru jullit yi ànd ak man, ñi gëm Yàlla te ànd ak man.
Ndeysaan.
Kon ñetti weer yu am doole yu teg loola.
Waaw, dëgg la de, dëgg la de.
Sunu borom waxoon ne man jaa bil xasana fa lahu asru amsaliha. Képp koo xam ne def nga bu baax, sàmm ko ba mu agsi fi man.
Waaw.
Man dinaa la ci tegal juróom-ñeent, may 10 ma delloo la ko.
Nga ni?
Amul pay fi yow.
La ilaha illallah.
Wa in kaana fi sahri rajab tudaa'ifuhu bi sab'iina mara. Nee na su fekkee dafa doon weeru rajab.
Waaw.
Def la koy fulal ba mu doon 70 yoon, 10 nga doon am mais 70 ngay am.
La ilaha illallah.
In kaana fi sahri Saabaan 600 mara ajran. Nee na bu fekkee day weer wii nu nekk di weeru yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, muy baraxlu wi, nee na 600 la ko Yàlla def.
Ah waay, loolu baax na di.
Waaw, benn ngay def ñu fay 600 yoon. Weer bu bari doole la.
Waaye Saxbaan mi làmboon na yëf kat.
Waaw, Saxbaan.
Waaw, sakkan na.
Xam nga, fa haysuma xarajta fa walli wajhaka satral masjidil haram. Mi ngi amee ci weer wi.
Dëgg la.
Dëgg la.
Dëgg la.
Masjidul qiblatayni ba fa demee ca Makka, Yàlla bu mu ump benn jullit bu fa
Amiin, barke Sëñ Tuubaa, amiin. Waaw, ñaanal ñu ko, ñaanal ñu ko, waaye bëgg nañ faa dem de.
Waaw, yéen ku fa dem ca di jullit sa xol set, di nga ko yéene jullit bu mën a doon.
Billahi.
Ndax da ngay xam ne fii ku ne jullit war nga fay ñëw.
Ndeysaan.
Dana yokk gëm Yàlla. Dana la yokk tawxiid. Dana la gën a xamal ni lislaam rek a nekk. Dana
Dëgg la, dëgg la.
Bis boobu ci nisfu Saabaan ci lay aay jooju wàcc ni yonent bi bis ni tey mun a mën a ko bul jublooti Jérusalem. Am na sax fiyaa yufraqu kullu amrin hakiimin ci la doon. Ci la Yàlla di xàjjalee xaaj bi déwén déwén ak bi ko dul fekkee. Weer wam doole la.
Ndeysaan.
Wax nañ ni yonent bi bokk na ci weer yim daaw boo koori gàtt nga yi. Aïcha nettali na ko. Sidna Aliou nettali na ko. Abu Hurayrata nettali na ko, yëpp ma ñëw na ci hadiis ñu ne gis nu woon weer yu mu daa màng ginnaaw koor. Lu dul Saabaan baa Rajab. Màng nag mooy woor weer wépp. Weer wudul weer yooyu nanguwunu ko woor ba mu jeex. Waaw, sëñ bi taa barkeelu rek.
Waaw, dañ ci barkeelu.
Waaw.
Macha Allah.
Waaye nisfu Saabaan bi nag di digg bi.
Waaw.
Sunu boroom a dogal. Sunu boroom nee na. Nisfu Saabaan boo ko wooree, Sëñ Tuubaa moo wax ci bis Masaalikul Jinaan ni am na juróomi yaari bis yu wër ci at mi, yoo xam ne ku ko sàmm ba woor ko, loo sàkkatu ci sa borom di nga ko am, ma nga ca Masaalikul Jinaan.
Juróom-ñaari bis.
Waaw, juróom nisfu Saabaan mi da cee bokk.
Ah.
Nisfu Saabaan. Sitta Sawaal. Taa u Muharram. Wa yaa oho. Taa u Sil Hijja. Kazu Rajab. Yawma Arafa.
Waaw.
Mooy juróom-ñaar yi.
Juróom-ñaar yaa ngoog.
Waaye sëñ bi li jar naa karmat fenn de, nga xam ne bu ci ñëw rek.
Sëñ Tuubaa nee na ku fexe ba sàmm ko woor ko ci at, loo sàkkatu ci sa Way na ko kay.
Waaw, sëñ bi kar way na ko.
Waaw, ma nga ca Masalik.
Taa un li zil hijjati kazu rajabi.
Waaw.
Jiimu muharramin wa yaa subi.
Ci
Wa kaho zil qihdati ya sahbana wa haa u zil hijjati xul bayaana.
Ay lamp. Ay lamp.
Yal na nga gudd fan.
Ay lamp.
Waaw.
Lamp mi. Ah. Nga ni ko Cheikh loo ko.
Innamal ilmu fi
Day yori sagar.
Innamal ilmu fi suduri rijal.
Wax nga dëgg de.
Kon Saabaana ngoog. Damay bàyyi nga jox gaa yi ñu barkeeloo ci, ñu dugg tuuti ci ginnaaw alxames ci Sëriñ Tuubaa dana ko jox.
Waaw, maa la ko wax de. Ci Yàlla.
Waaw, mën ngaa dugg rek.
Te xam nga Saabaan.
Waaw.
Sëriñ Tuubaa lépp lu Yàlla am da ko ci jox ab cër ba mu doy.
Waaw, wallaay wallaay, ndeysaan.
Sëriñ Tuubaa ku doy waar la.
Billaahi.
Gis nga Rajab mooy weeru yonent bi di ñaane, xam nga. Sëñ Falloo ko moom.
Nga ni.
Ah. Da lay mel ni cëpp ji lu am la.
Waaw, dëgg.
Kenn mënu ko dindi.
Dëgg, kenn mënu ko dindi moom.
Waaye baraxlu wi Sëñ Mourou Moussa ko moom.
Ndeysaan.
Nga ni.
Ah, yow tamit bàyyi ma kat ñetti fan baraxlu wi Sëñ Mourou Moussa ko moom.
Waaw, nga dëgg di ca Njaareem.
Ah, ak Kaolack.
Ak Kaolack.
Ak Kaolack.
Ak fépp.
Ak fépp, waaw, nga dëgg. Oh.
Su duggee ci weeru koor Seex Faal moom ko.
Waaw.
Waaw, yow mii Sëñ Maxtaar, lii nga wax ni garaw na di.
Ñun de loolu la nu Yàlla defal.
De loolu Yàlla dogal sax nag.
Loolu de Sëñ Tuubaa de loolu la ko Yàlla fayee. Bis yi ni taamu di ko di nga xam ne suñu borom da ko xam nga bis. Weer am at. Ba ci jataay.
Waaw.
Ba ci jëmmi doomu aadama.
Waaw.
Lu ci gën moroom ja rek. La xew la mbaa lan la defal mbaa la moom.
Waaw, dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Bis gënawul bis lu la xew ca bis ba.
Dëgg la.
Weer gënawul weer lu la xew ca weer wa.
Dëgg la.
Ginnaaw jagleeg suñu borom nag, ndax yaxtassu bi rahmatihi man yashaa.
Sëñ Maxtaar.
Moom mooy xool ku ko neex mu jagleel la. Jagleel na Sëñ Tuubaa weer yëpp mu meeteel ko ko.
Barke Sëñ Tuubaa.
Nga xam ne ñetti weer yi tegloo Sëñ Tuubaa defal na ci Mafatihul Bichri. Xam nga Mafatihul Bichri Sëñ Tuubaa mi ngi ko tënk ci Rajab, Saabaan, Ramadan.
Ramadan. Ay ndeysaan.
Waaw waaw, noonu nii la demee de.
Noonu la demee de.
Waaw.
Lépp ngi ci biir.
Waaw. Cey.
Waaw.
Yaa faadilan jooju. Yow ma rajab la.
Waaw.
Waaw. Saabaan ma nga ci biir, Ramadan ma nga ci biir. Boo ko tàmbalee, da ngay tàmbali ci rajab ba càgg mu dugg ci Saabaan, ba càgg mu dugg ci Ramadan. Waaw, noonu la ko tënkee.
Noonu la ko defee buntu.
Waaw, bi mu ko ubbi daal, allahumma bi haqqi rajab, bi hurmati sahri rajab wa Saabaan wa sahri Ramadan la si unzila fil Quran, loolu la wax. La départ.
Waaw, noonu la départ de.
Waaw, mu ngi noonu, noonu la ko tënkee nag ay woy. Ba pare woy weer wi, weer wu ci na mu woy ko. Yow ma rajab de moom yaa faadilan joojee ngeen miin. Saabaan ca kazalika araf wala woy sa am na foo xam ne sax aw béy la ko tënk, xawma. Ah waaye damaa fàtte bayit ba ca bisir, waaye da ko def benn woy wi la tënk bis Saabaan ji.
Waaw, sakuru yaa alimu.
Sakuru yaa alimu. Baaxi yaa ali. Waaw, jëm. Waaye jërëjëf.
Moo lamp mi, lamp mi,
waaw, waaw. Xam nga sëriñ bi dafa xereñ, xereñ goo xam ni. Jekku boromam, jekku goo xam ni. Gis nga lii sëñ Maam Moodu Baye Moodu doon wax.
Waaw.
Il faut que nu seere Sëñ Tuubaa.
Acca.
Parce que ku ne jaar na fi jaamu Yàlla. Ku ne jaar na fi bind. Ku ne jaar na fi wax, waaye ni nga joxe mbindaa foni suñu borom yooyu ak Sëñ Tuubaa leen ko jox.
Billaahi.
Dëgg la.
Kenn joxe li wala moo tax ñu sant ko, gërëm ko, seere ko.
Jar na ko de.
Waaw, dafa mel ni yow ñor nga, xam ne naa la bàyyi nga jël.
Li nga wax nii daa xarañ, daa xarañ ci mbind.
Waaw.
Mooy baat yi sax baan bi ni nga waxee noonu la ko defee ci bayit bi.
Waaw.
Daa bëgg nga leeral ko rek. Sakooru yaa alimu gi.
Waaw, léegi sakooru bi. Siin su tooy ji mooy siin gi jëkk ci sax baan.
Ndeysaan.
Yaa alimu mooy ay ngi min till gi.
Baaxi.
Muy san.
Waaw.
Baaxi di baa gi.
Ndeysaan.
Yaa ahad.
Ahad gi.
Di alif gi.
Waaw.
Di ko xëcc muy sax baa mu des nuun gi.
Waaw.
Mu ne ko yaa naafi.
Yaa naafi nuun nga dikk muy sax baa.
Ay waay.
Waaye Sëñ Tuubaa mii moom.
Mu teg ca innaka rabbuna al ahad.
Dégg déggal. Te gis nga fii ne bu defee ba nga bëgg a waaru.
Waaw.
Mu dem wéeru ci boromam.
Waaw, ni Yàlla lépp Yàlla.
Moom xam nga kenn du ko dugal.
Kenn du ko jam.
Kenn mënu ko jam.
Déedéet.
Ndax moo gën a xam yëpp Yàlla.
Barke Sëñ Tuubaa.
Ay mayam a rëy rek, waaye xam na Yàlla.
Waaw, waaw.
Moom ay mayam a rëy rek, waaye ko xam borom.
Billaahi.
Waaw, li mu am nag moom rek ko mas a am.
Moom rek ka ko.
Ay ca làmp doxalal. Waxtaaneel Sëñ Tuubaa. Ma ne waxtaaneel Sëñ Tuubaa. Ah, waaw, man fi ne nii tàng na jër.
Waaw, Sëñ Tuubaa de moom.
Te Yàlla.
Waaw, Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa moo am ndam rek. Sëñ Tuubaa moo bari ay ndam.
Kenn day moom.
Kenn du moom. Li sëñ Maxtaar, sëñ Baye moo doon wax léegi ci yonent yi.
Ah waay, li neex na waay.
Wàllu yi la sëñ Musaa Ka tënkoon wax ni. Bu Injiilu dikkaatoon nga far di Insa.
Waaw.
Bu Tawreetu ñëwaatoon nga far di Muusaa.
Eh waay.
Zabooraa ngi nga làq ba mel ni Daawud. Te Furxaana ngi nga yeesal ba mel ni Mahmoud.
Waaw, xoolal lii.
Waaw, sa waxtaanu xadis.
Waaw.
Sewal na Nuxmaan. Sa géejug xikamit sewal na Luqmaan. Ko tofli sa lor yi defal ko busra mu tàggoog lori dunya kazaaka uxra.
Barke Sëñ Tuubaa, billahi.
Kon da ngay seetlu ni mbooleem yonent yi, ku ci ne sab garaat rek, moom Sëñ Tuubaa daanaka takk na ko.
Dëgg la waay.
Takk na ko sab garaat la nga siiwee, la nga siiwee.
Waaw.
La nga siiwee ñëpp bàyyee la ko.
La koy takkee.
Sëñ Tuubaa takk na ko. Loolu mooy yaa Yuusuf al Husni wa Muxtaar al Kamaali wa Luqmaan al Xikami wa Isa kulli mawtaana. Yaay sunu ñëpp yow Sëñ Tuubaa.
Waay, sunu ñëpp waay.
Waaw, mooy sunu ñëpp de. Tey mate na ñëpp nag.
Mate, waaw, mate na ko.
Mate na ko de.
Mate na ko sëkk.
Ah, waaw, baax na.
Saxbaan wi nag day weeru Sëñ Tuubaa moom.
Dëgg la.
Ci lu wér. Ndax da cee gane àdduna.
Nga di?
Waaw, Sëñ Tuubaa nisfu Saxbaan la judd.
Wallaay. Waaw, wallaay, dëgg la de.
Loolu de moom kéemaan la moom.
Sëñ Tuubaa nisfu Saxbaan la gane àdduna.
Dëgg la.
Ah, baax na, baax na daal.
Guddi gu màgg googu ci la gane àdduna moom Sëñ Tuubaa.
Mooy datu anniversaire u Sëñ Tuubaa, wér na.
Sëñ Tuubaa doon def anniversaire.
Waaw.
Bis bii ñuy màggalal borom Daaru Muxti, ci la Sëñ Tuubaa gane àdduna.
Kon de borom daaru am na nga jaay.
Waaw, borom daaru, waaw, moom it danaa ci ñëw ci la xew ci bis boobu, moom it beneen xew-xew la.
Waaw,
ci sax ba tey ci Saxbaan.
Déet, moom sax dañ koy utal plateau de.
Ndax waaw, dama bëgg ñëw xam xew-xew.
Mosal ñu ci, mosal ñu ci.
Ndax xew-xew boobu tamit dafa xew ci Saxbaan. Mooy Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul dafay bàyyi ko fii ci réew mi en 1895, le 10 août, dem Gabon.
Waaw.
Nekk fa juróom-ñaari at yu teg juróom-ñaari weer ba en 1902, 11 novembre.
Waaw.
Di weeru Saxbaan mu ñibbisiwaat ci réew mi.
Nga xam ne Saxbaan la ñëwaat.
Saxbaan la ñëw. Ba mu ñëwee, fii ñu ko ganale ci pooru Ndakaaru bi, Sëñ Tuubaa dafa joxe ndigal wax ni: nee leen Ceerno na ma nekk Ndar. Nee leen Ceerno Na ma nekk Ndar.
na ma nekk Ndar.
Sëñ Gaawaan ak Ibra Fall bu ma wàccee naa leen gis. Ñoom ñu ñëw ci gaar bi teeru si sëriñ bi. Sëñ Tuubaa dem Ndar tase fa ak Cheikh Ibrahima Faati borom Daaru Muxti. Bis boobu nag muy koo xam ne moo nekkoon daanaka xalif général des mourides bi Sëñ Tuubaa demee ci géej.
Waaw, moo ko
mu ñëwaat nag war a gisaat Sëñ Tuubaa mi ko dénkoon yoon wi.
Akbar.
Xam loolu daa neex.
Ooy, loolu
Waaw, Ndaje mooma Sëñ Tuubaa gisaat rakkam ju baax ji ca Ndar.
neex la. Waaw.
Borom Daaru Muxti gisaat magam ju baax ji ca Ndar. Te ñu yónnee ko ay lettre ba tàyyi ni ko sa mag ja faatu na.
Waaw.
Keroog boobee mu ko gisaat sant na Yàlla sant goo xam ne.
Jar na ko de.
Dafa wax ni alhamdulillahi rabbil alamin.
Jar na ko de.
Ba muy ñett yoon Sëñ Tuubaa ni ko rabbul alamin moom ngay sant de Ceerno, boo xamoon lim la defal di nga fi gën a sant.
Xoolal li, xoolal li yow, xoolal li yow.
Dañu xamal ko ne ñibbisi naa. Ñibbisi naa Ceerno. Bis boobee nag mbégte moom la Cheikh Mouhamadul Fadal joxoon ndigal ci waa kër borom Daaru Muxti ñu di ko fàttali ko di ko màggal.
Nga xam loolu nisfu saxbaan la dajawaat.
Nisfu saxbaan la. Nee naa la Sëñ Tuubaa ci la gane àdduna.
Waaw.
Ci nisfu saxbaan, ci saxbaan. Sëñ Musaa Ka dafa wax ne déglul ma dellu wax la nisfu saxbaan. Waaju ko xamul, waaju ko màggal woor ko làq ridwaan. Waaju ko màggal woor ko làq ridwaan. Ndegam xamoo fii laylatin mubaaraka ca sóoratu duxaane laajal njàmme ka. Nisfu saxbaan da sëñ Musaa, sëñ Tuubaa wax ne inna anzalnaahu, Yàlla boog moo wax ci alxuraan ne inna anzalnaahu fii laylatin mubaarakatin. Daal cee teg ne fiihaa yufraxu kullu amrin hakim.
Waaw.
Ci la ñuy teqatle mbir yi.
Waaw.
Yàlla ci lay teqatle mbir yi, dogal ay dogal yu yees peq teg. Ku ne jël sa wàll. Yi jëm déwén jëm fa. Yi yam fi yam fi. Yi soppiku soppiku. Yi wéy wéy. Moom la sëñ Musaa Ka wax ni ndegam xamoo fii laylatin mubaaraka ca sóoratu duxaani. Laajal njàmme ka.
Njàmme ka.
Mooy sëñ Musaa Daal ni 15 fan la ci bu baraxlu.
Ka, waaw.
Mooy bis ba ruuya fàccaloo di raglu.
Ndeysaan.
Fàccaloo ka. Ni fu ne waay jaar fa, ruu gën a jaar fenn.
fu ne waay
Gu ci làqu. Sëñ Musaa Ka wax ne ruu gu làqu fekk déwén ci dunyaa.
Ndeysaan.
Ruu gu làqu fekke déwén ci dunyaa. Ku dégg keroog lay fàssaloog safaan ya. Mu ne guddi keroog la Yàlla naan rëddwaanaa gaawal wubbi tey wuntu yey jinaanaa. Ubbil ma bunti àjjana yi. Ni ko seeral ni jéggal naa ci barkeb bis bi mbooloom jullit ñépp bi kulli zan bi.
Jéggal naa ci jéggulu, moo tax dañ ci jéggulu.
Waaw, jéggal naa ci barkeb bis bi mbooloom jullit bi kulli zan bi. Daal cay teg ni toppuma kenn kenn benn bàkkaar, jéggal naa ñépp ndemaari xëfoor.
Waaye ni su sama bari doole kat.
Sëñ Musaa Ka de moo ko wax.
Dolli la ci sëñ Seexum sëñ Saliou ci la gën a àddina.
Ah.
Waxal mu leer.
Ma ne ko sëñ Seexum sëñ Saliou ci la ñëw jamono.
Laa ilaaha illallaah.
Kon Saxbaan weeru sëñ Tuubaa la. Ba noppi sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul weer wu gën a jege Ramadaan rek Gën di weeram.
gën di weeram. Wallaay ndeysaan Mbakke.
Weer wu gën a jege koor tëgg na ci ay bayit yu dul jeex, tëgg na ci ay xasida yu dul jeex. Tëgg na ci ay xasida yu dul jeex. Xasida yi mu tënkee Saxbaan du jeex.
Waaw.
Kon dafa bokk ci weer yi nga xam ni weer wuñ dugg wu ne rek kenn Sëñ Tuubaa gi gën cee feeñ, may sëñ Tuubaa yi gën cee dolliku.
Dëgg la.
Sëñ Tuubaa moomu nag moo am Cheikh Moustapha al Karim mi nga tudd léegi. Muy ab taawam. Ñu di ko fàttaliku ci ñetti fan yi barax la, muy koo xam ni boo bëggee gis as gor piir jàppal Cheikh Moustapha.
Loolu la Yàlla dogal.
Boo bëggee gis murit saadix jàppal sëñ Modou.
Loolu it la Yàlla dogal.
Boo bëggee gis jullit xaqan jàppal Cheikh Moustapha.
Waaye sëñ lamp mi. Sëñ lamp mi. Ah.
Billaahi. As gor piir la. Jullit dëgg la, murit saadix la.
Wallaay.
Mooy taawu sëñ Tuubaa bi nga xam ne moo njëkk a wuutu sëñ Tuubaa.
Dëgg la.
Ku dul moom keneen nga wuutu, moom sëñ Tuubaa la fi wuutu.
Waaw, dëgg la.
Sëñ Modou Moustapha.
Waaw, moom moo fi wuutu sëñ Tuubaa moom.
Ay, moom moo wuutu sëñ
Sëñ Tuubaa moo ni jaleñ. Wala boog buñ ko mënoon a wax ba mu demee rek.
Waaw.
Moom moo fi ne.
Maa la ko wax de, mate ko sëkk nag.
Mate ko sëkk.
Barke Xaadim Rasul.
Ndeysaan sëñ Musaa Ka dafa wax loo xam ne ci sëñ Modou Moustapha dafa daw yaram. Loo nga xam ne as gor rek a man lool. Noppeeg goreeg tàllal ndajoor nga moome Saalum ak Kajoor.
Eew.
Ku laaj nga jox ko lay sa muur.
Gorongo.
Ngorongo.
Waaw, ngorongo.
Gorongo, li nga wax leer na.
Waaw, leer na waay.
Ah, gorongo.
Waay, leer na waay.
Noppeeg gorek tàllal ndajoor mooy joxe rek.
Waaw, nga moomee Saalum.
Nga moomee Saalum ak Kajoor.
Ku laaj.
Loolu
Ku laaj nga jox ko lay sa muur, moomeewul ba ka Saalum ak Kajoor ci baatin mbaa ci lenn lu dul noppeeg gorek joxe rek.
Loolu mën naa man may na mën naa may lu ne.
Waaw, gore lool.
Dëgg la, kenn bañul kenn, koo teral mu bëgg la.
Nga ni?
As gor As gor boo ko teralee.
Dégg naa dëgg.
Waaw.
Tëral ko.
Cheikh Ndiaye.
Boo ko toroxalee.
Toxal ko.
Toxal ko.
Waaw, loolu
Naar ba dafa wax ni iza anta akramtal karima malaktahu.
Wax na dëgg.
Wa in anta akramtal laima tamarrada. As gor boo ko teralee da nga koy moom.
Waaw.
Waaye gis nga baadoo boo ko teralee day féetarlu.
Day féeterlu.
Waaw, dëgg la.
Day foog ni nag da nga koo ragal.
Day tëppatiku de.
Baadoo la.
Baaxul.
Waaw, baaxul.
Baaxul de.
Cheikh Moustapha noppeeg go rek tàllal ndajoor nga moomee Saalum ak Kajoor, ku laaj nga jox ko lay sa muur. Nee naa la sëñ Tuubaa leen xool ñoom ñaar, mook Cheikh Moustapha taawam bii ak sëñ Fàllu. Liggéey loo leen liggéey yu metti, liggéey yu metti. Bañ doonee ay doomam, dañoo doon ay taalibeem, jébbalu ni ko ñëpp defee.
Dëgg la.
Cheikh Moustapha daana ko wax, daana wax ne nañ dem ca curima, kenn duma dàq fas wu ma joxe. Nañ dem ca sàq ya, kenn gënuma sàq yu ma joxe. Nañ dem ca kaamil ya, kenn gënuma rafet loxo. Kon lim am da koo jënd.
Waaye da koo jënd waaye yooyu yëpp moo ko dàqale.
Yëpp moo ko dàqale ñëpp.
Ah, yéen tamit.
Ñetti gaali kaamil la leen sëñ Tuubaa jox ca Ceyeen Jolof.
Ndeysaan.
Baal ma tuuti, Sëñ Abdou Karim Mbacké Fallilu bi.
Ah, sama waa ji sëñ Muxtaar.
Ñëpp nee nañ jamono ñi mu jamonoonteel moo ci dàq bind.
Waaw, dëgg la.
Nee nañ loxol Cheikh Moustapha la yor.
Waaw, loolu la, dëgg la.
Waaw, dafa rafet loxo.
Loolu moom dëgg la.
Nga ne ca Saalum.
Ca Saalum, ca Ceyeen Jolof.
Ceyeen Jolof.
La leen sëñ Tuubaa woo jox leen ñetti gaali kaamil.
Ñett.
Ñetti gaali kaamil.
La ilaha illallah.
Loolu mooy firndeel ni ñoom dañoo liggéey li ñu am ba am ko. Jënd lañ def, jënd.
Jënd, waaw.
Koo mën a doon, sëñ Tuubaa day sab sëriñ mbaa muy sa leneen. Ñoom nag sëñ Tuubaa day seen sëriñ. Ñuy ay seex ni ko ñëpp defee. Luy may ak ceex ñu def ko ba amuk ceex. Doon doomi sëñ Tuubaa dolli ci.
Loolu de baax loolu moom.
Loolu la.
Luy may ak ceex rek joxe nañ seen alal, liggéeyal nañ sëriñ bi, bindal nañ koy kaamil, rabal nañ koy sàkket, defar nañuy sàq, lu ne defal nañ ko sëñ Tuubaa ba mu gërëm leen.
Fu ko mag ñi fekk ñu fekk ko.
Fu ko mag ñi fekk ñu fekk ko fa. Fu metti fu ne moo fa nekk ndoog ñoom it.
Waaw.
Waaye ca Ceyeen Jolof leen woo binduloo leen ñetti gaali kaamil, moom sëñ Maodo Moustapha mii ak sëñ Fall.
Ñetti gaali kaamil.
Ñetti gaali kaamil.
Ñoo man ñëpp waaye.
Waaye xam nga ni ñi nag ah.
Ñooñu kenn day di
Li ñuy wax rampe def nañ ko de, loolay rampe.
Dañoo rampe de.
Dañoo rampe de.
Te ba mu leen ko binduloo, da leen a wax ni leen fii ak yetti gaali kaamil yi di àgg, bu leen fi yaakaar ñam wu cin di togg.
Waaw, xoolal lii.
Duma leen ko faggul te du ngeen génn di ko wuti.
Man
Ñu nangu.
Ñu nangu.
Waaw, daa dana
Day na jaay de.
Mu ni leen fii ak ñetti gaali kaamil yi di àgg, doo leen fi naan ndox mu am suukar. Ñu nangu.
Ay café ak warga ak yooyu.
Waaw, yu neex yooyu.
Meew ak yooyu.
Ñu nangu.
Ah, baax na.
Ñuy bind di bind bés bu Yàlla sàkk, sëñ Tuubaa da leen di jox ñetti ngawi pepp. Jàllale da leen ko satal ak ndox, kubéeru satal ak ndox. Mbaa mu dem ci jàjj tooyal ba mu tooy, Cheikh Massamba sëgg jëfandiku, sëgg sëñ Modou Moustapha sëgg jëfandiku.
Jàjj mooy ban?
Ab ban, waaw.
Waaw.
Ŋàbb satalaam tooyal ñu di ci jëfandiku.
Xoolal yow.
Bu ëllëg saa mu jox leen daakaanday were.
Ñi rey nañ leen.
Ah, baax na. Sëñ Tuubaa mën na tarbiya.
Daakaanday were. Nga am loolu kenn mënta imaginer doomu aadama di jëfandikoo yooyu. Mu boole leen ci kubéeru satal ak ndox. Su ko defee ñu nekk ci loolu ba yetti gaamil kaamil yi àgg.
Allahu.
Sëñ Tuubaa wax leen ni leen liggéey bii ngeen ma defal, li leen ci Yàlla faye fii ci Ceyeen Jolof, bu ngeen ruuroon seen loxo yi ci biir suuf ba seen wey yi damm ci ba ngeen di àgg Màkkatal Mukarrama, du ngeen fi dajeeg luy xeetoog pay gi. Tiyaaba ji ngeen ci am, du ngeen fi dajeeg luy xeetoog moom sàkkaa lu ñu toll.
Waaye jar na ko waaye.
Waaw, jar na ko.
Waaw, jar na ko.
Waaye dafa metti de.
Teralaat na leen, wax leen ni leen këllub cere bi ak bisaab bi moom la ma Yàlla jox ci alali àddina, waaye sama loxo bi moo yor añub tey ak ëllëg.
Billahi.
Daal leen koy defaral ñu di ci jëfandikoo. Sëñ Modou Moustapha ak sëñ Fallou la sëñ Tuubaa wax ni sama loxo bii ma yor ci ndab ngeen yor ko ci ba ba àdduna tukki, ku bokkateeg yéen ndab tàggoog bàkkaar.
Ay waay.
Dëgg la.
Ay waay. Ay waay.
Cheikh Moustapha am na loolu ci sëñ Tuubaa te da koo liggéey.
Dëgg la.
Waaw.
Sëñ Tuubaa wax na leen ni leen yow Moustapha yaak Mouhamadul Fadal mii warlul naa leen man mii ba ba àddunay tukki, seen bis bu ne jant bu ngeen yenn mooy dàq seen jantub démb.
Dëgg la, dëgg la, loolu de am na moom. Waaye léegi am na nag.
Dañ ko jënd. Jant bu ngeen yenn rek mooy dàq seen jantub démb.
Waaw.
Ni leen warlul naa leen seen ruu yi bu tàqalikook seen jëm yi, àjjana ja gën a neex laa leen di tàbbal.
Baax na daal.
Dañ ko jënd.
Dañ ko jënd.
Cheikh Moustapha moomu ci baraxlu yi dañ koy faral di fàttaliku. Te sëñ Tuubaa ko noon jàkk xool ko, mu xool ko, mun ko Moustapha, mu ne Mbàkke, mun ko man képp nga munta gën.
Ay.
Waaw, man rek.
Te nga doy doy doy, joxal Cheikh Ndiaye. Lamp dimbali nu nag.
Fi mu nekkoon baax na moom.
Ah waaye déedéet nan dimbali nu lii buñ ko toppee bu yàggee.
Billahi man mënoon nga ko bàyyi mu guddi, man de mu guddi la bëggoon.
Dañuy rey.
Moom daal xam naa ne.
Ah waaye sëñ bi lii de ah.
Muy ma loolu kawe na nag.
Kawe na nag.
Man képp nga munta gën.
Man de xam naa ci lenn moom. Mooy Sëñ Tuubaa daal moom. Yàlla nañu ko Yàlla fay.
Min barke sëñ
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Ndax gis nga sëñ Cheikh.
Mbakke.
Sénégalais yi dañoo mën a mbalak nit.
Waaw.
Waaye ku ñuy dendaleeg Sëñ Tuubaa rek loo mën a doon war ngaa yëg ni ñi ngi lay mbalak nag.
Ah, dëgg la de.
Billaay, li may wax du caaxaan, Cheikh, yaa ngi ree waaye dëgg la.
Waaw, dëgg nag, dëgg nga wax, barke Seexul Xadim.
Mbalak moom, képp koo xam ne maanaam àgguguñ ci di la dendale Sëñ Tuubaa, na nga yëg ne fooyagul la. Ku fa àgg nag, xamal ne réew mi deseetuñ la dara ci di la fooye, di la dendaleeg Sëñ Tuubaa.
Ah waay, sëñ Cheikh, lii kat day dëgg gu foor nag.
Billahi, kooku dendut ak kenn ci lenn.
Barke Xaadim Rasul.
Waaw, ku noppi ci moom dong loo dendalati loola kenn dutu ko bëgg.
Allahu akbar.
Waxantuma la ak nag jëmmi Sëñ Tuubaa.
Waaw.
Waaye laaw la cat.
Ndeysaan.
Balay subri doy na nu sëkk nag.
Waaw, doy na nu koy, doy na nu baax parce que Sëriñ Bamba.
Waaw, moom doy na nu sëkk.
Non, doy na nu.
Ndax xam nga lu tax?
Li waa ji wax doy loolu doy doy na.
Waaw, doy loolu doy doy na.
Cheikh Bamba nu doy abada.
Barke Sëñ Tuubaa, xam nga lu tax?
Sëñ Tuubaa.
Waaw.
Mooy lu Yàlla baax la rek. Da ko joxoñ Sëñ Tuubaa.
Billaahi.
Waaye dëgg la waay.
Yee ko ca ba mu yeewu, mu wan ko ko ba mu leer, wan ko niñ koy sàkkoo ba noppi jox ko ca lu mu joxul kenn.
Billaahi.
Waaye waxal xoolal yow sëñ Matar. Ah, baax na.
Xam nga weeru koor ci jëmmi boppam, jëmmi weeru koor.
Waaw.
Boo xoolee ni ko murid yi di taxawoo.
Waaw.
Ak di ko màggale.
Waaw.
Dama jëlale sax weeru koor, waaye nisfu saxbaan bii rek laa la wax.
Waaw.
Bëri na jullit yoo xam ne nii ci boo demoon laaj leen luy nisfu saxbaan, xamuñu ko.
Déedéet.
Billaahi.
Yaakaar naa ku Sëñ Tuubaa am xam nga luy nisfu saxbaan.
Maa la ko wax de, maa la ko wax de.
Niñ koy màggalee, kenn ku ma dégg ci réew mii.
Dafa
keneen di sa kilifa ku dul Sëñ Tuubaa nga di ko taxaw, di ko màggal, di ci def alal.
Dafa am.
Di ci wut lu baax.
Wallaahi.
Ku dul waa kër Sëñ Tuubaa gisuma ko, waxuma amut nag.
Ah, déedéet.
Daa amut sax nag.
Waaye man gisuma ko.
Ma ne da ngaa dox ba dégg.
Man waa kër Sëñ Tuubaa laa gis nisfu saxbaan, guddi nisfu saxbaan.
Li wér ci
ñu di ko màggal, di ci financé seen alal, di toog di fanaanee jàng alquran, di taal ay cuuraay, di ci jaamu Yàlla, di ci naafila ba fajar gi xar, ñu julli fajar, kuy dem fenn door faa dem.
di ci jaamu Yàlla,
Barke Xaadim Rasul.
Man loolu ci waa kër Sëñ Tuubaa laa ko gis.
Fi la amit.
Te moo ne nisfu saxbaan pour jullit yépp la. Kon da ngay xam ne Sëñ Tuubaa, Yàlla da ko ber ci mboolem mbir yi, lim baax le lépp, bëggul kenn ku cëppale Sëñ Tuubaa.
Dëgg la, dëgg la.
Da ko koy beral, leeral ko ko ba mu leer ci moom, wan ko nuñ koy wute, mu ñëw mu joxe ko ko nu mu ko joxewul kenn.
Moo ko faral.
Oh. Wax nga dëgg de.
Nisfu saxbaan, sëriñ bi ci la ñëw jamono.
Waaw.
Sëñ Lamp wax na ko.
Waaw.
Loolu rek waroon naa tax sax ñun ñu di ko màggal.
Waaw.
Waaye ngëneel yi guddi gi làmboo.
Waaw.
Loolu la Sëñ Tuubaa bëgg nu màng ko.
Wax nga dëgg.
Nga ñëw ci weeru koor. Li nga gis waa Tuubaa di ko def ci weeru koor, wax ma kan.
Amul, amul.
Ci àddina.
Amul.
Ngay dégg ñu ne dañ laa yilif ci diine te kële yilif a tax ngay doxe noonu ci weeru koor.
Cheikh Ibra Fall di jël ndamal weeru koor.
Koo mën a yen Koo mën a yendool weeru koor, ku mën a doon.
Borom Tuubaa Mbakke.
Dama ni koo mën a yendool weeru koor, ku mën a doon.
Waaw.
Dina am waxtu wu muy dallu.
Dëgg la.
Ci bëccëg bi tëdd nelaw.
Dëgg la.
Dëgg la de.
Yaa ngi dégg?
Dëgg la.
Fu la 18 heures fekk.
Waaw.
Nga upp ci oto yi dem wuti fa ndogu jee.
Nga ni?
Waaw, maa la wax loolu.
Waaw, dëgg la.
Oh.
Waaye ci keppaaru Sëñ Tuubaa ngay nekk weeru koor.
Waaye da nga xool lii ci Sëñ Muntaxa def ak Hizbut Tarqiyyah.
Ca laa jëm.
Ay ca kon.
Wuy ma.
Waaw.
Ca laa jëm.
Bismillah.
Dama koy bañ a teg loxo noonu, dama bëgg jaar ci yoon yi.
Waaw, siirantal ko. Nii nga def neex na ma.
Ba àgg ca.
Ay ca.
Maanaam ni ko murid yi dundalee.
Waaw.
Loolu kenn amu ko.
Déedéet.
Ndax benn. Boo jëlee Baay Faal yi.
Waaw.
Seen togg ndogu.
Wala ko wax de.
Seenum riir ci biir Touba.
Barki Sëñ Tuubaa Mbakke.
Ak addina bépp sax. Nga di ko gis. Ñuy fab ay milliards di ko dépensé ci weeru koor.
Ngir ku woor rek ndogu.
Ngir ku woor képp ndogu ci.
Barki Sëñ Tuubaa Mbakke, ay waay.
Te defuñu ko lu dul ngir ku woor rek ndogu ci, li sëñ Maxtaar mi li wëcc ilaahi taala képp.
Waaw, rek,
Waaw.
Dàq ci bëggu Sëñ Tuubaa.
Waaw.
Jëfe ci it ndigal.
Waaw.
Loolu képp la. Waaye nga xool, boo xamee ku bokk ci waa kër Sëñ Tuubaa, ni ñuy dundalee weeru koor laa la wax de, weeru koor waa kër Sëñ Tuubaa dañ koy topp ba mu jeex tàkk, duñ ko may dara.
Waaw.
Boo xëyee suba, boo xëyee suba.
Waaw.
Am cay waqaf war koo jàng, jàng ko.
Waaw.
Ci alxuraan.
Waaw.
Mu jeex nga teg ci xasida. Soo moytul dana naaj.
Maa la ko wax de.
As diggante su tuuti nga fi jóg doxi yi te ñu noddu tisbaar nga julli ko. Su dee dalaa fekk Touba moom ginnaaw tisbaar noppi nga, ndax bu fekkente ne ni da ngay dem ca mawlud ba.
Waaw, ci fa nga jëm.
Ca fa sëriñ bay ne.
Fooy jëm Mbaa ca biir, mbaa ca biir jumaay Tuuba.
Sëñ Tuubaa ga.
Mbaa ci biir jumaa ji.
Waxtaan ya.
Waxtaan yi fay am.
Waaw kay.
Ñu di ko dundal.
Waaw.
Nga xam ne boo noppee ci loolu, diggante bi ñu ciy noppee.
Waaw.
Maanaam yeesal fi njàpp dong ngay man.
Ndogu.
Bokk sa tàndarma di xaar jumaa ji noddu nga dugg julli.
Waaw waay.
Boo génnee door a wut foo ndogoo.
Maa ko wax de.
Nga noppi ca loola def say lawraat ginnaaw timis.
Waaw.
Ginnaaw timis nga noppi ca loola def say lawraat.
Naafile ga ñëw.
Naafile gi ñëw taxaw.
Maa la ko wax de.
Kon Sëñ Tuubaa, Yàlla yee na ko ci mbooleem lu mu baax le.
Billahi.
Te léegi sëñ Cheikh.
Xaw ma lu ma ci xamul, waaye li am ci koor moom dong ko am.
Te sëñ Matar.
Murid yi moom li am ci koor.
Waaw.
Moom dongo ko.
Sëñ Matar.
Mbàkke.
Mbaa xam nga ni léegi loolu dafa law ci mboolem kër Sëñ Tuubaa ci àdduna. Waxuma la Sénégal de.
Ah kay.
Àdduna.
Ah kay.
Mboolem fu am kër Sëñ Tuubaa.
Ah kay.
Nii la ñu koy màggale.
Wallaahi.
Boo demee tey lu mel ne Touba. Waxuma la sax jumaa yi la nit ñi di wàññi.
Waaw.
Waaye kër yi rek ñi ciy naafila kaamil kenn xamul.
Waaw waaw waaw.
Dëgg la.
Kër yi rek.
Man mi
Jumaa yi lañuy wax, waaye kër yi.
Sama kër sëriñ dëkk Sëñ Karim. Sëñ bi de bu ndogoo ba 22 heures dara. Mu ne ana sëñ Mohamed Mbacke.
Wallaay ndeysaan.
Doom ja.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, kaamil lay kaamil bi lay jël, moom lay naafila.
Mooy dëgg, mooy dëgg.
Barke Xaadim Rasul.
Kon Serigne Touba, Yàllaa ko teral.
Waaw.
Waaw waaw.
Yàlla suñ borom moo ko teral.
Dëgg la.
Am na benn bayit bu mu doon wax ca Wakaana Akan.
Waaw.
Indi na ko ca wane ni suñ borom defal na ko ay may. Yaakaar naa mooy ba muy wax ajran kabiran wa sawaban wa jazaa
Wa jazaa wa
Wala
wa Ramadaan.
Ramadaan Na jaza, waaw.
Waaw.
Te
Loola fay yooye ci weeru koor la ko suñ borom defale.
Ma nga noonu.
Kon teraanga yi Sëñ Tuubaa daa ñëw ci weeru koor.
Waaw.
Waaye naka jekk nag loolu moo mos a am. Lépp loo xam ne nii jullit yi dañ ci boo demee ci yow ma Arafa, nga dem xool xasida ya, yëg ni Sëñ Tuubaa mi lim xam ci yow ma Arafa kenn xamu ko.
Ak Sëñ Tuubaa Mbàkke.
Lim ci man ak lim ci am kenn amu ko.
Dëgg la waay.
Nga ñëw ci weeru koor mu def la noonu. Nga ñëw ci Saxbaan mu def la noonu.
Saxbaan bii noonu. Waaw.
Rajab gi ñu génn bërki démb kenn waxaalewu ko.
Oh.
Kon mboolem jubliwaay yi Yàlla yi, mboolem bunti Yàlla yi mu ubbi ngir di ci joxe xéewal, Sëñ Tuubaa tàllal na fa loxoom, Yàlla jox ko lu doy sëkk.
Billaahi.
I way.
Lu kenn mënta te mënatut a am. Te kenn mënu koo dindi itam.
Dëgg la.
Kon loolu moo tax ma wax ni ñun Sëñ Tuubaa doy nañu.
Doy noonu de.
Ndax ñun aw yiw dong lañ bëgg, te ñun wóor nañu ne waxuma la ndeyjooram, waaye bu joxee càmmoñam dong nu regg ba sidda di sidda.
Ah, baax na.
Waxuma la ndeyjooram, waaye càmmoñ bi dong bu ñu ko séddalee, ñun ñu séddu bay séddale.
Barke Xaadim Rasul.
Moo tax doy nañu sëkk. Sëñ Maxtaar nii mu ko indee sànq dafa am solo. Sëñ Baye Modou indi ko.
Waaw.
Gis nga jaam bu mat jaam.
Waaw.
Dafa am solo.
Da am solo de.
Sëñ Tuubaa loo ko dégg may wax rek, ma ngi la cay feeñalal ak njaamam.
Ak njaamam.
Wallaahi.
Ndax fi ne nii àdduna garaat boo fi mën a am ak noo mën a toll te sa jaamu matut, ko torox nga ca Yàlla.
Waaw, dëgg la.
Nga ni.
Wallaahi du caaxaan.
Dëgg la.
Laa ilaaha illallah.
Noo mën a toll ci àddina, ci garaat, wàccuwaaye tedd nga.
Waaw.
Bu sa njaam matut ci sa digganteeg sa borom, koo mën a doon ko torox nga ca Yàlla.
Barke Sëñ Tuubaa.
Di dégg Tuubaa li abdin muridin saadixin law moo bi xidmatin aw bi hubbin aw adiyaati.
Waaw.
Ñu bëri yee la ñuy détaillé, waaye bu ko jiitu Tuubaa li abdin.
Waaw.
San ab
Ah, ñal na jàmm.
Waaw.
Waay, li neex na de.
Parce que xam nga lu tax?
Waaw.
Bu fee wéru yi ci des yëpp boo koy joxe ngelaw lay doon rek, day mel ne ngay ñaw te fasoo wëñ ga.
Waaw, wax nga dëgg de.
Faw nga am fas-fasu doon jaamub Yàlla.
Allahu akbar.
Boo xam ne sa dënn ak ragal Yàlla da cay toog. Toog gu wér te dootu fa jóg.
Billahi.
Su ko defee nag ña ca topp nga koy def muy def jeexital ci yow, jariñ la dara.
Ah, waaw.
Boo amul pas-pas di toppandoo ay nit ci mbir te sa pas-pas matut, la ngay joxe lu mu gën a bari it, sa doolee jeex rek, waaye du la jariñ dara.
Billahi.
Moo tax sëriñ bi lu mu mas a def ci àddina rek, mi ngi la ciy wan ne la moom jaamub Yàlla la.
Ooy Sëñ Tuubaa. Dëgg la.
May yi lu mu bari bari bari, bu la ko limalee ba noppi dina ne la maa ngi ko amee ci daraja yonent bi. Ngir wane ni Yàlla moo ko tegtal ci moom.
Sallallahu alayhi wa sallam. Waaw.
Wala moom, wala léeg-léeg mun la maa ngi ko Yàlla mi nga xam ne mooy aji nangam ji moo ma ko jox. Di wane ne moom ab jaam la boo xam ne amul dara.
Xam boromam
Loolu wujoodu lazi xat saanoo xidam.
Al baqaayi wa xayru laahi lillaahi.
Jeex na.
Ay.
Lu dul Yàlla rek ci moomeelam gi nga bokk. Loolu nag koo xas ba xam, koo xas ba xam da nga jéem a doon dara.
Barke Sëñ Tuubaa.
Jaamu bu Yàlla. Fexe ba nit ñi ngay nekkal sax xam ne yow ak njaamoo ngi ci yow.
Waaw.
Ak njaamoo.
Loolu dafa am solo.
Waaw.
Nit koo xam ne da ngay nangul sa borom. Yenn tolluwaay nag teraanga yi suñ borom la, Yàllaa koy jagleel nit. Bu la ko mayut mënoo cee yegg.
Dëgg la.
Waaye nag li nga man, nga toll ca.
Waaw.
Nga def ko ba ñëpp ñi nekk ak yow mën a seede ni yow kat ku bàyyi xel sa borom nga, ku ko nangul nga.
Ma la ko wax.
Loola nag la Sëñ Tuubaa mëne ñëpp.
Dëgg la.
Yow mii sa kër fi ne nii, ña la fa gën a dégg du ñoo gën a doon sax Mais masaak Yàlla nag.
An kay, an kay, waaw. Waaw.
Radiyallahu anhu.
Waaw.
Wala du
Am ni zalika liman xasiyata. Waaw.
Mu jeex.
Rek. Amul leneen.
Wér na.
Ah. Yaa ayyatuhan nafsul mutmainna irji'i ila rabbika radiyatan
mardiya. Waaw.
Képp koo xam ne daal dese woo sa borom lu may lu mu defati lu mu mën a doon nga sant ko te gërëm ko comme ni ko Sëñ Tuubaa doon defee.
Waaw.
Amut lenn teraanga ju Yàlla denc ci magasin bi tamu jomb la yàgg sa njaboot.
Déedéet.
Dëgg la.
Te loolu la koy maye nag mooy doon ab jaam te jaar ca yoon wax. Loolu moo koy maye.
Man nag lii dong laa ci doon indi ndax borom xam-xam yi toog.
Lii nga ci indee baax.
Mënoo waxandoog ñoom. Rawatina sëñ làmp mii nga xam ne fi mu bàyyee sànq moom.
Waaw.
Moom tubarkal la.
Danoon roy de.
Xam naa ni daal Xam naa ni daal.
Danoon roy de sëñ Maxtaar.
Waxtaan wi kawe na kawe goo xam ne. War na noo santaat Yàlla bu baax.
Alhamdulilah.
Te feddliwaat sunu laxasaay. Dox jëm ci sëriñ bi.
Jar na ko de.
Te bàyyi xel ci suñu bopp ci defar ko ba mu gën a rafet ndokk ko jox. Noonu ko sëñ Muntaxa waxee woon. Waaw, suñu jëmm yi.
Waaw.
Nan ko gën a defar ba mu baax lu gën ko ko jox.
Rek.
Rek.
Ndax moom ginnaaw bittu xóori la ab la kii wax léegi. Ci laab rek la joxe. Loo koy jox day laab mu dog koo jël. Kon nu defar suñu jëmm yi doyul.
Dëgg la.
Lii mu dàmbe Sëñ Tuubaa, lii mu dàmbe. Lii mu ŋoor.
Ndeysaan.
Lii mu dajale ku ko dajale. Ku jëm ci war ngaa bàyyi sa bopp xam ne li nga bëgg foofa la nekk.
Waaw, dëgg la.
Nangu naa de.
Waaw.
Dëgg la.
Xam nga sëñ Cheikh Ndiaye da nga wax wax bu riche. Bu am doole boo xam bàyyi woo ci xel sax.
Ndeysaan.
Maanaam lépp lu Yàlla yor war koo maye. Te nit ku baax di ko bëgg. Wan na ko Sëñ Tuubaa ba mu yeewu ci ba xam ko. Mu won ko lu koy maye. Ca woon ko ca gën gaa sàkk ni ñu koy sàkko mu sàkko ko gën gaa sàkko boo amee ko loo xam ne kenn amee Loolu sëñ fa la may yem.
Kenn amul. Wala may
Fa la ma yem de.
Ca noonu la demee de. Sëñ bi ni muy xam nga dafa mel ni lanu waxoon ni mag ñi daa ko nettali. Ni bu màggee ci magasin yi, xam nga magasin yi sunu borom yi. Dañu wax ni ku fa ya malaaka ba fa nekk suñu borom dañu ko ku góorgóorlu ba egg si fii lu mu la laaj ci biir magasin bi jox.
Dëgg la.
Tey.
Ñii man maqaama bu nekk nag ma ngi fay takkee. Fay wekkee. Ku nga xam ku fa àgg na ngay xool bu la doy ngay jël ñëw. Waaye ku fa àgg nag ak nga sa ak salxaaya. Waaw. Foofa ku fa àgg. Àgg nga ca gën gaa kawe may ci Yàlla ak diggante ak jaamam bi.
Dëgg la de. Dëgg la de.
Sëriñ bi nag bi mu fi egsee moom. Duggee ci magasin bi ba xool ko daa génnaat ba ci biir taxaw. Bi malaaka mi doom bi laa bëgg nga jox ma ko nga xam.
Caabi ja.
Kuy amati.
Waaw.
Man maa lay jox.
Eh waay.
Moo gën a gaaw de. Moo gën a gaaw de.
Loolu de gën a neex moom.
Loolu moo wax loolu léegi nag loolu li Baye Modou waxoon fii léegi ne.
Waaw.
Maanaam lépp lu nit di am ci aw yi di ko ci sàkku yiw ya. Nga xam moom la nit ñi sàkku yiw ya ba faral ma ko jox.
Moom lañ ko jox rek.
Waaw, moo tax nga xam ne sëñ bi moo jar a sàkku.
Moo jar a sàkku de balay subri.
Gis nga fii mu ne. Dox jëm ci Sëñ Tuubaa doo ngay jariñe.
Mooy affaire bi de. Mooy affaire bi de.
Nañ ci góorgóorlu te am ci fulla ak fayda.
Mooy affaire bi de.
Defaraat suñu jëmm yi. Mag ña de daanañ ko daj ba daa mën a defar ka dindi.
Nga ni.
Waaw, bis bu ne ma wax ko duma ko taayee.
Waaw.
Mag ña.
Ah.
Bi ñuy romb 40 at as bi nu toll. Jige woon nañ sëñ bi dox ci moom ba lu nu bëgg a def mën nañ ko def, lu nu bëgg a yàq mën nañ ko yàq.
Barke Sëñ Tuubaa Mbakke.
Waaye ñun wax dëgg war na noo mën a góorgóorlu ba am gis la toog suñu mag.
Ah, wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla.
Ñun dañuy yeew de.
Ah.
Dañu topp xewal yi rek.
Ba oyu ma sëñ Maxtaar. Baye Omar Diouf jàngkat de mos na ma ko wax.
Wér na li mu wax, wér na de.
Ah.
Baye Omar Diouf jàngkat. Mos na ma ko wax de.
Waaw.
Nee na kuy dox ci sëriñ bi.
Waaw.
Maanaam ñii di wax ay lasaraar ak yooyu yëpp dox ci sëriñ bi boo ko dee def.
Ah.
Yaa leen di gën a garaaw. Nee na nit war naa mën a am alal. Maanaam am soxla laa bëgg a wax. Ñëw ci yow ne la damaa bëgg sama soxla sàngam sii lii maa ko barkeeloo waaye damaa bëgg nga wax ci mu faju. Nee na nga ñaan ci barkeb sëñ bi mu faju. Te loolu mag ña loolu la ñu rawee.
Waaw, xanaa mag ña bañ nekkee ci yéen.
Waaw.
Wala boog ndax xumaa.
Waaw.
Te mag ma ne man de bëgg naa tibb ngëbub baraay.
Waaw.
Ku ma ko jox ma faj sa aajo.
Ah, xoolal
Ko tontu lu mu ko wax. Daf ne ko fii faj aajo jëfewu fi. Fii ngëbu baraay fi jafe. Faj aajo jëfewu fi.
Jëfewu fi.
Ngëbu baraay moo Ndax ñoom ñëpp Sëñ Tuubaa da leen ni cas ba ci seen borom mënu leen fa xarab.
Moo fi jafe. Barke Sëñ Tuubaa.
Ñu man li ñëpp man.
Barke Sëñ Tuubaa.
Waaye wuy ma déglu ji wax. Nga xam fajum aajo.
Jëfewu.
Moo fa gën a yomb nga bugg baraay.
Barke Sëñ Tuubaa Mbakke.
Ndax góor ka koy wax moom.
Waaw.
Ko sëriñ bi def la def gaa yi.
La ilaaha Waaye sëñ Cheikh jégal micro bi waaye.
Xiif ba métti mu ñëw ci gaa yi ni leen.
Waaw, mais foofu nag ba tamit am jàng bu rëy gi fi.
Waaw.
Suñu làmp. Ndekete kon nit lu mu gën a sonn gën a am borom.
Waaw.
Dëgg la.
Dëgg la, sëñ Massamba Mbàkke. Daana ko wax, daana wax ni Tuubaa gii de bu fi batoog balaa bu fi batoog marchandise gaare woon.
Waaw.
Mu naam mu ni mën naa am su ma ko mën naa am du ma ko jañ. Batoog marchandise.
Waaw.
Bu fi gaare woon. Mën naa am man. Du ma ko jënd, du ma ko jañ.
Waaw.
Waaye bu fi batoog balaa gaare woon su ma ko jañoon kenn du ko jañ.
Ma jooju doole.
Waaye sëñ Massamba mii kum doon.
Bu kenn xamul ko.
Loolu mooy li sëñ bi wax ni faj aajo jafewu fi.
Jafewu fi.
Waaw.
Xam nga ca la bokkoon.
Waaw.
Faj aajo jafewu fi. Ñu baraay fi jafe.
Sëñ Tuubaa moom ñi mu àndal ñëpp fexe na bañ amuk fajuk aajo. Am ak fajuk aajo am nañ ko. Ñooñu.
Sëñ Ablaye Jaxate mu sëñ Amsatu.
Waaw, ku baax.
Am naa benn xarit boo xam faatu na daaw jéeg. Su ko daa wax Abdourahmane Lo. Suñ daam daana def safar gu am solo. Su weeru teror moo jàng.
Tapote leen ko, tapote leen ko te partagé ko.
Yàlla na sama borom fay ko yool.
Sëñ Tuubaa la ñuy waxtaane. Waaw, nañ ko tapote rek, partagé ko mu neex. Maa ngi leen di siyaare yéen ñëpp.
Damaa mas a nettali ne ma sëñ Ablaye Jaxate bi ma doonee xarit Yàlla damaa xeertoon xeeroon ci moom. Moom it mu bëgg ba benn bis mu ne ma: Dama laa bëgg woon Sëñ Tuubaa, bu subaa dama laa invité añ. Boo xëyee ñëwal.
Waaw.
Mais ma waaw, dama laa bëgg a invité añ, dama laa bëgg a woon lëf ci Sëñ Tuubaa.
Cëy.
Ne ko boo xëyee ñëwal. Ne dama teel a dikk. 8 heures rek ma ñëw man.
Maa ko wax.
Mu defaral ma ndékki ba pare ba tuuti rek mu daal di ni ma taxawal ci sàkket wi fi tasu. Ma taxaw ci sàkket wi fi tasu. Tuuti jigéen yow sukk ci bunt bi ne salaamaaleykum. Nee na Baye Ablaye daal di génne 1000. Ni ko am naa, mu ne ko demal nga dugg ceebab jën ba mu des jënd lekk ba mu ca bu jënd ndawal.
Laa ilaaha illallaah.
Kooku dem marché ba dikk yëgluwaat. Ne man kenn sëñ daam mi ma ko nettali nee na.
Waaw.
Sëñ daam sëñ Ablaye ne ma jógal ubbil ma gaal gee. Nee na ma ne ubbee gaal bi. Nee na jën wu mat meetar. Fexe ci di pat pati. Ma bëgg a daw, mu ne ma foo jëm? Ma ne ma aw jën laa fi gis, mu ne ma jën woowu laa bëgg nga jël ko, ceebub jën laa la invité. Nee na ma ko mu ne ma jëlal jën bi. Nee na ma comme nee na ma jëlal jën bi rek ragal ko.
Waaw.
Nee ma jël jën bi muy ab pat patax ba muy patax patax bi jën bi jóg di patax patax nga xam ne dee.
Oh.
Mu ne ma joxal soxna si.
Ndeysaan.
Nee na ma jox ko soxna si ma ne taxaw man yombi, mu ne ma da ngaa mel da ngaa waaroo, ma ne ko waaw, ma ne ko jàll naa lool. Mu ne ma loo ko teg, ma ne ko ah, ma ne ko lii xaw ma lu mu doon. Mu ne bu ko teg ñu ngo bu ko teg luxus, bu ko teg tabdeel.
Waaw.
Waaw, dëgg la.
Mu naa mu ne ko bis boo nekkee ci sir bi te mu wér ci yow, mu naa mu ne ko waxtu woo soxlaa loo bëgg lay moo ñëw.
Barke si
Sama gaal gi lu ma bëgg mu ñëw ci.
Waaye xoolal li yow. Nga xam ne bi mu bëggee jën wu wees.
Boobu jën wu jën ñëw.
Waaye yow lii fu mu am na.
Milliard la ko doon jox, da ko daan demal ca gaal gi mu fekk fa milliard. Waaw, waaye ne ko du ma ci def lenn lu dama laa bëgg a woon Sëñ Tuubaa rek, ndax soxlawuma ci dara yàdduna man.
Ndeysaan.
Loolu ko
Waaw, Tuubaa ni noonu lay
Ah, baax na.
Xoolal ko ki man loolu nga xam ne lu mu bëgg mu ñëw ba pare ca laaju ci dara. Waaw, xam nga Yàlla.
Waaw.
Yàlla daal dëgg dëgg dëgg.
Xam nga loolu mooy wasalta.
Waaw.
Wa awsaltal muridina mahan.
Waaw, àgg nga àggale murid.
Waaw, wa raqayta bi saadatin alat bi muradiha. Cheikh Ibrahima Diop Masar moo wax loolu, bàyyi suñu Mbàkke Diop Kalsaan.
Ma la ko wax de.
Nee na Sëñ Tuubaa àgg na, àggale na ñi ko am, ñi ko topp.
Waaye
Sëñ Mbàkke Diop Kalsaan sama sëriñ.
Ndeysaan.
Nga ni?
Ah, waaw.
Soxna Fatim Mbàkke ma ne ma daam lañ ko jox mu jur sëñ Mbàkke sama sëriñ bu baax ba.
Waaye yow sëñ Maxtaar, yow dañoo njëkk si sëriñ.
Waaw.
Yow Ibrahima Diop Masara baax barke borom Tuubaa. Seet jooju wax waxaatal bay bi.
Daa neex.
Wasalta.
Wasalta.
Wa awsaltal muridina mahan. Wa raqayta bi saadatin alat bi muradiha.
La ilaha illallah.
Yow Sëñ Tuubaa àgg nga.
Waaw.
Àggale nga murid yi. Yéege nga leen, ñoom ñëpp doon nañ ay sang tey. Waaye nag ci seen nammeel yu kawe.
Na mel yu kawe.
Waaw, da ngay namb dara, murid day namb dara.
Waaw.
Nammeel yu kawe.
Murid day namb dara.
Bi muradiha.
Démb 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 laa wax téléphone. Bàyyi Taala Ñang jànkat mi bàyyi bàyyi Góora Ñang.
Waaw. Tala, bàyyi Tala.
Bàyyi Góora Ñang.
Waaw, bàyyi góor ñang mooy bàyyi Tala Ñang.
Bàyyi Góora Ñang ñaari baat la ma wax rek ni ma bàyyi sëñ Mamoor Mbakke dee ko wax.
Nga ni?
Ma daanoon ni ko mën ngaa coupé.
La ilaha illallah.
Dañuy waxtaan ba jàgg mu ne ma sëñ Mamoor mas na ma ne Taala mun mas na ma ne nee na
Góora.
Góora ma ne Mbàkke mu ne ma sëñ Tuubaa xeebul wenn ci xeer.
Xeebul.
Xeebul wenn xel.
Waaw, wenn xel.
Nu saw xel toll lu mu tuuti tuuti. Te mu tax ko jóg mu gàttandoo la nee na.
Barke Sëñ Tuubaa.
Mu gàttandoo ko ak.
Ay ay wëcc.
Billahi.
Ay wëcc.
Waaw.
Waaye wax na dëgg.
Seexal Xadim.
Wax na dëgg.
Sëñ Tuubaa xeebul wenn xel.
Dëgg la.
Lu tax koo jóg rek.
Waaw.
Dëgg la, loolu la sëñ Cheikh Fall Baye góor doon wax naa Yàlla ku ko neenal dong la bañ.
Ku ko neenal.
Képp. Waaye lu rek mu fay la ko delloo la.
Oh.
Seexal Xadim lii mooy loolu.
Oh.
Lim na xeebul wenn xel.
Waaw.
Moo lay xamal ni Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul nit jóge na ci barab.
Waaw.
Indi say junne yu baree baree bare. Nit indi dërëm mu boole leen ak pay.
Waaw.
Junni ba ak dërëm.
Waaw.
Waaw.
Nit jóge na ci barab di indi addiya, nit yóbbanti ko puso. Sëñ Tuubaa boole waxee ko ci loo xam ni moom mii puso jàmbur boobee tax mu dégg tey lii mu dégg.
Lii nga gis.
Waaye xoolal lii yow.
Am na soxna soo xam ni am mbubb la mës a jox boroom këram bu doon ñëw ci Sëñ Tuubaa di ko siyaar si di ko jox addiya.
Da day yeewu nag.
Mu jox ko mbubb moo xam ne mbubbub jigéen la te dog nañ ko dogub jigéen, sol nañ ko itam. Mun ko joxaaleel ma ko sëñ bi. Xam nga Sëñ Tuubaa nee na su ma masaana xam ni dara manqué na. Mooy ni muy baree ci kër gi.
Ndax luñ xam ne dafa jafe rek ñu indi ko ci kër Sëñ Tuubaa.
Waaw.
Moo tax lu mësaan a jafe ci réew mépp day bari ci kër sëriñ.
Ndax duñu Saalum yi duñ bëgg mu manqué.
Waaw.
Ci mu jëm. Léegi nag mu jox ko yére yooyu, moo tax lu ne lañ daan jox Sëñ Tuubaa, lu ne la Sëñ Tuubaa am.
Maa la ko wax.
Ba léegi ni si maa ngi lay xamal leen. Mbay mii njëkk a ñor ci réew mii, ki koy njëkk a jëfandikoo mooy ki fi nekkal Sëñ Tuubaa.
La ilaha illallah.
Moom lañuy indil ni ko dugub ji ñor na, ñaan ci. Ki fi nekkal Sëñ Tuubaa. Moo tax Mbubb, waaw, juumuñu.
Jóomuñu de.
Mbubb ma ko koo ko jox.
Waaw.
Dogub jigéen la, muy mbubbum jigéen. Borom kër bi jàpp ne xëy na lii daal xaw naa xeebu, mu mel ni ku ko denc. Ba mu ñëwee ba ci Sëñ Tuubaa Xaadim Rasuul, bëggoon ko addiyaam joxe, Sëñ Tuubaa laaj ko ndax yoroo sama yóbbante.
Oh.
Mu ne ko ah kay, dañ ma joxoon de mbubb moo xam ne mbubbum jigéen la sax de, sama soxnaa ne naa la ko jox addiya. Moo ne naa ko booleel ci addiya ji. Sëñ Tuubaa ne ko waaw, jugal nga tàllal ko ma gis. Mu jug tàllal ko, muy mbubbum jigéen moo xam ne dog nañ ko dogub jigéen te sol nañ ko itam. Mu tàllal ko, Sëñ Tuubaa di gis. Mu ne ko waa kay, ak sa defal ma ci, xaral ma ci ñaari kaala. Mu xar ci ñaari kaala, Sëñ Tuubaa kaala woo ko ci saasi.
Waaye kooku am na ndim ndam de.
Loolu Sëñ Tuubaa xeebul wenn xel li nga wax.
Barke Sëñ Tuubaa.
Sëriñ Bamba xeebul benn kenn.
Xeebul wenn
Oh.
Waaw, moom nag da pas-pas lay xool.
Waaw, pas-pas. Nga xam ne pas-pas ba ko soxna si joxe.
Man nasara al uyuba wa saraira.
Waaw kay.
Lasi mina yakunu zaira. Waaw, loolu
Réew mi Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul féete na leen foo xam ne képp koo xam ne noddu nga mu àgg.
Waaw.
Nga kàbbar julli, boo sëlmalee def safaak witar, war nga ne jërëjëf Sëriñ Tuubaa.
Jërëjëf Sëñ Tuubaa.
Moo tax ñu tal ko.
Ay waay.
Sama Samba rakkam ja dafa bind wax ni: ah ni mbakki lazi lawlaahu maa alimat ahlu diyaanaati maa huwa diinu yàllaahu. Sëñ Tuubaa Mbàkke mii di sama mag, di sama sëriñ, ñoom diine bu ñu xamee diine moo tax.
Barke Xaadim Rasul.
Abdul ilahi lazi taaba zamaanu bihi lawlaahu maa qarratal aynaani yàllaahu. Sëñ Tuubaa bu xol yi féexee mooma.
Aywa.
Bu xel yi dalee mooma, bu jamono neexee mooma.
Laa ilaaha illallah.
Bu jamono melee nii mu mel, Sëñ Tuubaa tax.
Dëgg la.
Bu xol yi féexee nii, Sëñ Tuubaa tax. Bu xel yi dalee nii, Sëñ Tuubaa tax. Tax am na ko wayoon ni soxna Jaara, yow sa doom ji yeesalaat na diine ji.
Ay waay.
Tax na tey ñépp a ngi aji di julli ak a sëlmal. Sëñ Tuubaa tax. Mbër mu yëkkati loxoom taxawal diine islaam, àndul ak lu dul xalimaam. Lu dul xalimaam, yéeg ca kaw tund jeewal. Te booba kat ndekete yoo jëmmam taxut, famem taxut, ay sëtam taxut, askanam taxut. Sëñ Tuubaa képp mooy koo xam ni billaahi sëriñ boo fi mënoon doon, boo bindee lam yëpp du mislul Moustapha Muhammadi.
Waaw.
Muy xasida goo xam ne ku ko jàng am jaamu Yàlla 10 at, 12 weer lu ñu nangu, say doom nga koy dencal.
Barke Sëñ Tuubaa Mbàkke.
Muy secret.
Dëgg la.
Ñu naan ah, famille diw de am nañ.
Am nañ secret boo xam ne moom, waaye dëgg la waay.
Loolu am naa ci firnde, Sëñ Lamp.
Ay ca.
Dama mas a dem seexub Seex Saad bu Xayratu Shérif radiyallahu taala anhu. Ba ñu Yàlla kaamil woowu. Ma dem ci benn seexam bu mag fu ñuy wax Madina Sarr. Seex Paate Sarr. Ab sëtam bu ñuy wax Seex Omar Sarr, sama wëllëre la. Dafa bëgg yonent bi lool.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ëpp ci bu amee gàmmu wala ay xew-xew dama ciy invité.
Ndeysaan.
Mu invité mu fa benn bis. Xayma bii nga xam ne mooy wëndeelu waa kër yonent bi, di ko takk muy wëral waa xaadir yi. War faa ñëw, mu ne ma damaa bëgg boo ñëwee nga taggal ñu yonent bi ba sërif kontaan, na doo ko jébbale sunu addiya.
Ndeysaan.
Cangan nga ma toog ak booba sërif bu naan naa ay dara mooy sëriñ. Mooy xalifa bi. Ku ñuy wax seen seexal xay bi moo yor xayma bi. Magam ji ñuy wax sërif day du ko doy waar. Xam naa ko ci Gàmbi 89. Ku doy waar la.
Ndeysaan.
Ku Yàlla may. Ñuy waxtaan maak moom. Yow lay wax film bi. Ba ci yàgg mu ne ma Maxtaar, mu naa mu ne ma xool téere bi nga yor. Ma yor Majmahun Nurayni.
Ndeysaan.
Faa'ili Daarayni.
Billaahi.
Mu téye téere bi bañ a siggi.
Ndeysaan.
Di ko liir, di ko liir bi jàgg mu ne ma Maxtaar, mu naa mu ne ma téere bi Cheikh Ahmadou Bamba moo ko def. Ma ne waaw. Mu ne ma yéen li moo tax murid yéen di ngeen doon lu ne mën ngeen ko doon. Mu ne ma lii ñun ku ko xam ci ñun doo ko doon koy nëbb. Bi secret ku ko xam doo ko wax bépp ci téere.
Billaahi. Ay waay.
Ma ne ko ah, mu ne ma waaw. Mu ne ma bii téere fexeel ba ma am ko. Ma ne ko jox naa la ko addiya.
Oh.
Mu daal daanu.
Day daanu koy.
Daan ni ma lii moo taxit yéen murid yi ngeen raw. Ndax seen sëriñ jaral na leen lu mu mën a doon ci àdduna.
Waaw.
Daan ni ma kaay nag ma wax la ni Seex si sat bu wax su sëriñ ñëw.
Oh.
Ñun tamit ñun ay sëti yonent bi la, waaye Cheikh Saad Bouh wax nañu kuy Sëñ Tuubaa.
Waaw.
Daa di wax rajo bi ma nekk, la mu ca wax nag, la mu ca teg. Loolu dama ko wax ci rajo.
Waaw.
Waaw, ndax moom dafa kennal Sëñ Tuubaa ca ni mu ko waxee, boo ko waxee ci rajo bi yonent ma.
Te Cheikh Saad Bouh ko wax.
Waaw, te Cheikh Saad boo ko wax.
Waaw, wax na dëgg.
Daa damay bindal. Mooy woy wa am wa badrun munirun xaaba, tàmbalewul foofa, ñetti way jiitu na ko loolu dugg ci.
Waaw.
Dafa wax ni ay waay, woy wu neex daal, waaye ci biir dafa wax wa badrun munirun xaaba fir xalbi suma laaxami samsam rifatan wantisaara fa yaa ajaban li baabil mataami mu fataw li kulli murid yatlu minu jiwaara. Waaw, nee na fa hani an li za diini lazi bokk lu ma woy.
Waaw.
Waaw, waay, neex na rek.
Waaye xam naa ci may jooy.
Moom mooy koy ndokkeel ci bi mu
Waaw, waaye nee na ma Cheikh na Cheikh Saad moo leen wax ni ab sëriñ ci Sénégal mooy Sëñ Touba.
Dëgg la, dëgg la waaye dëgg la.
Ñoom xam nañ ko.
Dëgg la, loolu la Yàlla dogal nag, sëñ Matar.
Waaw, ki liggéey yonent bi ba mu nangu. Loolu mooy Sëñ Touba.
Dëgg la.
Daal di wax ni yéen sax seen sens la, mais dafa mel ni Cheikh na Cheikh Saad boo ko xam. Ma ne ko mu ne parce que nee na kuy taalibe bi Sëñ Touba par force ngay texe.
Ah, alhamdulilah. Waaye sant leen. Ah.
Alhamdulilah.
Jar naa sant de.
Kon déjà li nga wax ni.
88 628.
Ndamoon nga koy dencal.
Ma nga noonu.
Ba ma ko joxee téere ba lii lépp la ma ko wax.
Waaw.
88 628 08 18 nga bës de.
Bu am ijaaba la.
Billaahi.
Ayca.
Billaahi, Sëñ Tuubaa def loolu de.
Ubbi naa ligne bi, 88.
Bind ak xasida. Muy 12 bayit. Leer na lam yëpp du mislul Mustafa Muhammad sirran wa jahran fil baraya sama mu wax ni.
Uy ma.
Xasida gi ku ko jàng benn yoon.
Sëñ Lam.
Am nga jaamu Yàlla ak at gu ñu nangu. Dencaloo ko say doom ba say sët ñu koy awante ak abalante nga génne nit ñi ñëpp jël.
Sëñ Lam, sëñ Lam, wuy ma, sëñ Matar.
Waaw.
Dama koy firndeel lii mu wax ci lam yëpp bi.
Waaw.
Xaadim Gueye jàngkat, sëñ Xaadim Gueye.
Waaw.
Daa dem ci kanamu sëñ Modou Kara mii.
Waaw.
Jàng fab lam yëpp.
Ndeysaan.
Bi mu ko jàngee, sëñ Modou Kara daal jëli bi dikkal ko.
Ndeysaan.
Mu daal di yëkkati caabi oto ni ko: oto bii ma la jox mi ngi ci buntu kër gi gaare. Xasida gii nga jàng muy lam yëpp du nga xam ne sëñ Tuubaa defal nañ ci yoolu jaamu Yàlla 12 weer.
Billaahi.
Moo tax ma jox la oto bii addi sëñ Tuubaa.
Ay waay.
Nga xam ni kon lii nga wax nii lay dëggal.
Ah, toog naa ab jataay mu waxaat ci la mépp.
Waaw, mu ngoog.
Dañuy waxtaan di waxtaan di waxtaan ba timis jot. Mu ne mën na noo julli sax de. Waaye julli gi mën ngaa pare Yàlla bañ.
Waaw.
Mën na ko nangu, mën na ko ñàkk a nangu.
Waaw.
Waaye sëñ bi faggul na la lam yëpp du fukki way ak ñaar nga am jaamu Yàlla 12 at. Est-ce que du mu jàng lam yëpp ci continuer ko? Sëriñ Ba Mbacké gëm ko kawe la gëm sëñ Tuubaa.
Kenn la Sëñ Tuubaa.
Modou Kara Mbacké du kenn kenn la.
Non, Cheikh Ahmadou Kara kooku Yàlla na gudd fan.
Waaw, daa xam
Barke sëñ Tuubaa, murid yi ko war a ñaanal.
Dafa xam li xew.
Yàlla na fi yàgg.
Cheikh Modou Kara dafa xam li xew, baat bi doon baat baa ngoogu.
Waaw, daa xam li xew.
Moom dafa xam li xew.
Yàlla na gudd fan. 88 628 08 18 nga bës de.
Sëñ Tuubaa. Lépp mooma.
Barke Xaadimu Rasuul.
Waaw, lépp rek mooma.
Billahi.
Waaw, nee nañ ko sëñ Moussa Ka moo wax ni billaahi yaa mat la nga doon.
Waaw.
Kon ñun xamuñu la mu doon, waaye mat na ko sëkk.
Mat na ko sëkk.
Waaw, mat na ko daal.
Dëgg la.
Waaw, la mu doon daal. Xamuñu ko de, waaye mate na ko sëkk.
Barke sëñ Tuubaa.
Xamuñu ko de, waaye fekkul ci àddina moroom it.
Fekkul ci
Waaw, fekkul ci àddina.
Loolu ca topp de, waaw.
Tooñoo borom.
Tooñoo
Tooñoo morom.
Continue lu.
Waaw.
Ki tooñu te ma sa tooñ moo nu.
Ah, wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla.
Ay sëñ Moussa Ka moo mën a wax.
Barke sëñ Tuubaa.
Ñun ñu ko am.
Sëñ Cheikh, loo wax da ngaa sori de.
Tooñoo borom, tooñoo morom.
Waaw.
Tinul nu tooñee xarnu bi.
Waaw.
Waaw, loolu moo war a jaadu.
Nga ni.
Xam nga maam Moussa Ka da koy way ba ne mosoo dox sax fu taq lu bon.
Barke sëñ
Musoo.
Mosulaa dox sax fu taq
Wax na dëgg, wax na dëgg nag.
Loola. Ci la sëñ Tuubaa jege boromam ba lu mu ko Ma ne loola.
Waay, jégal micro bi waay. Waaw.
Ci la sëñ Tuubaa jege boromam ba lu mu ko laaj mu jox.
Barke Xaadimu Rasuul.
Sëñ Maxtaar mi ngi koy junj ci sama baat. Léegi di wax ne loo gën a set ci bàkkaar gën a jege sa borom.
Dëgg la.
Sëñ Tuubaa foofa la ko Yàlla rawe rawe raweloo kum rawe foofa la la rawee.
Waaw.
Xam nga Yàlla li liñ koy jaamu ni bëriwaay gi amul lu ko njëriñ.
Ah.
Xam nga lu ko amoon njëriñ?
Ñoo ngi koy bëgg a xam.
Sell gi, sell gi.
Sell gi.
Sëñ Tuubaa nag daa fexe ba lu mës a jëmale Yàlla muy lu sell.
Oh.
Mu jegee ko noo xam ne nii bu doon mbubbub jiital. Ma ne sëñ Tuubaa jegee na Yàlla nu gën a raw loolu.
Nga ni.
Digganteem ak Yàlla.
Waaw.
Yonent bi képp ci mën a dox. Te yonent bi coobaree Yàlla la, Yàlla ci boppam moo bànneexoo ci boppam bindu yonent bi. Waaye bu dee jaam bu mat jaam, sëñ Tuubaa la ñuy wax.
Eh waay.
Ay wax ak yow.
Waay, waxal waay, sëñ Cheikh, waxal, waxal. Yow doo nga war a wax.
Li ma wax moo am.
Waaw.
Yàlla dafa bànneexu ci boppam ak kàttanam.
Waaw.
Bindu yonent bi.
Xam na ne mbégam la moo ko def moom, rocc ko ci boppam, bind ko, def ko ni mu ko def.
Dëgg la.
Waaye bu dee jaam la ñuy wax, bu mat jaam.
Waaw.
Kooku Sëñ Tuubaa la. Moo waral nag la ko Maam Moussa ko wax, yow rek a set wecc.
Wasa.
Waaw.
Welas xaw ma noonu ko.
Noonu la ko waxee, mosulaa dox sax fu taq lu bon, yow rek a set wecc ci lu baax xaw ma lan. Way wa noonu la ko waye woon. Waaye mooy lii kii wax ni. Tooñoo boroom, tooñoo moroom.
Waaw.
Tinul ñu tooñu xarnu bi, loolu jaadu na.
Waaw.
Xam nga fi ne nii koo xam ne defkat nga.
Waaw.
Boo déggee ñu ne diw def na barab sàngam, xam nga ki nga xam ne police doo koy wër moom du intervention ji kenn moom.
Déedéet.
Ki nga xam ne ñu ngi koy sëfa ki mbor di ko laaj yëf.
Waaw.
Bu déggee ab ñu ne ab jarbaatam lañ jàpp naan tey ngeen dem xool nu ngeen waxee commissaire. Waaye moom ci boppam dem. Déedéet. Sëñ Tuubaa nag fa ñuy intervention amu fa waxtu.
Barke Sëñ Tuubaa.
Saa bu fa neex la fay dem, saa bu ko neex la fay yónnee, ndax ka fa ne di borom moom da ko jox àqam ba mat sëkk te deseelu ko Maa la wax loolu.
Barke borom Tuubaa Mbàkke. Barke
Moo tax ay intervention waxuma la moom sax, waaye ñun ñi rek léeg-léeg ñu am intervention yoo xam ne dañ koy def te mu wóor leen ci barke Sëñ Tuubaa lañ la ko Barke Cheikhul Khadim.
Dëgg la waay. Dëgg la waay.
Waaw.
Bu nga ni lam.
Laa ilaaha illallaah.
Lin xaada.
Min rabbil wara maa uhibbuhu.
Ah, baax na.
Wa kawni xabiballahi fi lawhihi jara. Loolu moo lay xamal ni.
Wa kawni habiballahi.
Wala fal ko.
Lawhihi jara.
Mu ne.
Lin qaada min rabbil wara maa uhibbuhu.
Waaw.
Lépp lu ma bëgg ci Yàlla suñu borom rek, loola wommatu fekk si ma. Wa kawni xabiballahi, nekk naa soppeb Yàlla te loola Yàlla bind na ko ci aliwoom de ba wow na.
Laa ilaaha illallaah.
Waaw, léegi kooku moo mën a tinu wax moo, waaw, fii la fi jara.
Kooku rek mën a tinu.
Moo mën a tinu waa xarnu bi.
Waaw, di gis naa ci Minanu Baaxil Xadim. Dégg naa si bésu dafa toog ak kenn ci naar yi Sëñ Tuubaa jëloon ñuy bind léeg-léeg. Muy liir benn téere mu ne Karamatul Awliya. Daa di ci gis benn wàll boo xam dani gane na àdduna ba am 70 at, gisul fu mu defee lu naqar Yàlla.
Ah, ndeysaan.
Fàttali ko baaxamu ko. Mu di ko woon Sëñ Basiru, ni ko Sëñ Basiru di ko woon, ni ko xoolal kii ci mu kéemaane, 70 at nga dund ko ci mu soo def bàkkaar. Naar bi wëcc bopp bi ne ko ah, xanaa kon la mu an xuma la yow fii léegi foo koy bàyyi. Yow ko am na bu la gën a jege.
Laa ilaaha illallaah. Lam an xuma la muy fi di.
Waaw, amul njëriñ sax musuma dugg, musuma jug.
Ah waay, sëñ bi loolu moom. Ah waaw, baax na.
Moo waral sëriñ bi. Yàlla da ko jox mboolem li ñuy wax.
Jël leen ko.
Asalaamaaleykum.
Ay waay, li ma ci naqari kër bi daa bariwul.
Ay ndeysaan.
Waaye salaamaaleykum ji rek doy na, Baye Bara. Baye Bara, salaamaaleykum ji rek doy na.
Nuyu lu bare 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 Yàlla.
Xam naa lu bare bare Fall.
Saa xol sedd na guy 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 guy, barke borom Tuuba.
Alhamdulilah.
Ay waay, Yàlla na ngeen wér te gudd fan.
Amiin waay, te bokk ko waay, waay ak yow it waay.
La ilaha illallah. Kenn mosu ko.
Ah, kenn mosu ko.
Ah waaye yéen li ngeen wax nii moom doy na waar ni.
Baye Bara.
Sëñ Tuubaa ni mel rek.
Sëñ Tuubaa ni mel.
Waaye dégg nga.
Ah.
Ibrahima Fall Lamp mi de moom.
Ah waaw, baax na.
Ak sëñ Modou Moustapha.
Day
Ah waaw, dafa xaw na loolu ci Cheikh Moussa.
Man de jaaxle naa ci man.
Ah, baax na.
Maa ngi tuub de.
Waaye lu mën a am daal, jërë ngeen jëf rek.
Jërëjëf, jërëjëf Fall.
Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf. Jërëjëf ndeysaan Baye Bara. 88 628 08 18 nga bës 2.
Xam nga sëñ Lamp yaa ngi koy wax léegi. Wax ni koo tufli sa lor wi defal ko busra.
Waaw.
Tàggoog lori dunya kasaaka uxra.
Waaw.
Wax naa fii benn bis mooy may ya Cheikh Issa Diène aman ci sëñ Tuubaa.
444.
444 ci ay may.
Waaw.
Mu fajaru sëñ Tuubaa, mu fab loola xalab ko ci diggante mu borom. Googu tab ak googu mbaax ci sëñ Tuubaa rek la.
Képp.
Kat may yéen dañoo wax ni Sëñ Tuubaa da ko ni ñi jëkk ak ñi mujj kenn musu ko ci am.
Waaw. Xam nga loolu moo doy waar.
Waaw, loolu kéemaan la.
May yooyee boromam moo ko may te ñi njëkk ak ñi mujj kenn musu ko ci am.
Loolu garaw na de.
Cheikh Issa Diène fajaru ko.
Waaw.
Mu sa mu xalab ko lépp ca fajar ga.
Daa tabe.
Jël leen kii.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ok, murid bi ñu ngi lay
Cheikh Abdoulaye.
Waaw, Cheikh Abdoulaye la sama waa ji, namm naa leen de.
Ñoo la raw de.
Abdoulaye Ndiaye.
Parce que sëñ Tuba dama leen namm lool lool lool.
Ñoo la raw de.
Lay namm naa jotaay bi, naa leen di ziar.
Na ko Yàlla nangu, nu ngi la koy delloo bu baax.
Leen ziar bu baax a baax a baax.
Jërëjëf Ndiaye.
Ok, maam Lamp, na ngeen def?
Maa ngi sant bu baax.
Abdou Sidi Mokhtar.
Maa ngi nii, maa ngi nii, Mbacke Balla.
Ah waaye sama waa ji, namm naa la de.
Wallaay maa la raw Ndiaye Diatta, yaa ngi ci jàmm.
Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf yow, jërëjëf.
Waaw.
Waaw, xam nañ ko de, Yàlla na sëriñ bi.
Ñoo ngi siyaar bu baax.
Ah waaye sama waa ji moom yow déggante wuñ ci kii bi.
Ñoo ngi jéggul de, man de sëñ bi maa ngi tuub de, xam ne ci liggéey ba rek.
Dafa xat, dafa xat, dafa xat.
Waaw.
Waaw, mais man mii dama mujj xat lool sax.
Dëgg la.
Waaye ñu ngi leen di ziar bu baax, di ziar sëñ Cheikh Ndiaye.
Jërëjëf.
Ak mboolem ku nekk ci jotaay bi rek.
Waaw, jërëjëf.
Di ziar Baye Baara, ñu ngi koy dégg léegi.
Ndeysaan, Baye Baara Fall bu baax, sant na ko bu baax.
Baye Fall Fall, ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax.
Waaw, mat naa ñaanal de wetti.
Yàlla ko Yàlla may fan gudd ànd ko wér.
Amiin, barke Sëñ Tuubaa.
Waaw, di sant rek, xam nga Sëñ Tuubaa moom mooy koo xam ne kii daal, koo ko am am nga lépp, ku ko ñàkk ñàkk nga lépp.
Loolu Yàlla dogal de.
Yàlla nañ ko noonu de.
Loolu Yàlla dogal.
Léegi ngeen ko wax rek, loo xam ne lii da nga koy teg ci penc bi, ñëpp jariñoo ko. Am lu muy nëbb.
Billaahi.
Doomam ak doomu jàmbur la ci yemale.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, nga xam ne moom dafay ñëwoon pour ñëpp la fi nekkal.
Barke Sëñ Tuubaa.
Waaw, dafa ñëw rek ngir jëriñ jaam yi.
Wallaay ndeysaan.
Wallaay, kon loolu lépp ak cant la rek. Waaw, kooku am daal am nga lépp, kooku ñàkk ñàkk nga lépp.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, di wax ne namm na jataay bi nag bu baax a baax.
Wallaay, jotaay bee la raw.
Am sama turandoo.
Sa turandoo de waxoon ne mi ngi ñëw, waaye xam naa ne.
Ah, waaw.
Damay ragal ni muccaatum borom xabaan daal.
Yëfi njóobeen la fay def nag.
Ah, sëñ Modou Guèye nee na ko fan yii moom da ngay muccaat.
Est-ce que jógee na xabaan?
Yaakaar naa ko nag.
Fi ne madame xabaan a ngi fi.
Ah yii.
Mi ngi ko ceebal ay.
Nan ko posé, nan ko posé tuuti.
May ko congé nag yi, may ko congé, may ko congé.
May nañ ko.
Ok, jërë ngeen jëf. Xam naa Di waajal Poroxaan rek.
Jërëjëf. Ah, incha Allah altine la ñuy tàmbali sax.
Ah, ci ngeen koy tàmbali.
Sunu plateau Poroxaan altine ak talaata.
Ah waaw, loolu de moom, waaw, boobu de moom yàkkamti nañ ko lool.
Incha Allah, incha Allah.
Yàlla Yàlla may ñu àgg sa jàmm.
Amiin, barke Sëñ Tuubaa.
Waaw, baax na tey si dana déggante.
Jërëjëf, incha Allah, sëñ Abdoulaye.
Ok, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf. Ah, sëñ Maxtaar, ma leen di yëgal ne altine la ñuy tàmbali plateau Poroxaan yi. Incha Allah bëgg nañ fee def plateau yu am solo mook talaata. Def ci ñaari plateau yoo xam ne daal, xam nga àllarba la nit ñi dem Poroxaan. Bu ko defee, bu ñu defee altine ak talaata moom, soxna jaare yu am solo. Soxna jaare Cissé Lam Fall sax nee na dana ñëw. Waaw, bu ko defee moom ñëwoon na daaw, ma nga noonu, danañ àndandoo ak moom. Waaw, moo altine ak talaata daal nañ ko ñëpp waaj. Ñoo xam ne mooy plateau yi soxna jaare yi. Waaw, ñoo ngi ko yëgal nag mbooleem fédération daayira Maam Jaara yi. Ndax ñoom it am nañ ci solo lool. Waaw, bu ko defee ñu waajal ko bu baax a baax a baax, incha Allah.
Waaw na.
Waaw, sëñ Maxtaar.
Yàlla nañ ko fekkee jàmm.
Amin.
Maam Jaara jar na ko.
Waaw.
Nday mag la.
Waaw.
Te waliyatu la bu mag a mag.
Dëgg la.
Waliyatun kaamilatun la. Di naqiyatun taqiyatun. Di koo xam ne foxti moo xinaat lan ko waxoon.
Fuxti moo xinaat.
Waaw.
Ah waaye loolu neex na de.
Mariamu foxti moo xinaat, waaw.
Ah, loolu de.
Gars yi woy maanaam ñi sell ba set wicc ci jigéen ñi.
Ndeysaan.
Yaa leen kawe.
Oh.
A jéggi nga leen, loolu la ko wax def romb nga leen. Kooku war nañ ci waxtaan bu baax.
Waaw.
Ndax fàttali jigéen ñi. Ñu xam seen bopp.
Dëgg la.
Ndax sëñ Cheikh.
Mbakke.
Maam Soxna Jaara.
Ah.
Maam Soxna Astawaalo.
Waaw.
Maam Soxna Aminata Lo. Maam Anta Ndiaye Mbacke.
Waaw.
Ñooñu dañ leen a war a fàttaliku ndax jigéen ñi xamaat seen toogaay.
Barke sëñ
Ndax li ëpp ci suñu jigéen ñi jóg nañ fa seenu jotaay.
Dëgg la.
Ñooñu. Ñi ëpp ci suñu jigéen ñi fi ñu toogoon jóg nañ fa fi ne ci yëgunu ko.
La ila.
Te war nañ leen a dimbali ñu toogaat fan war a toog.
Waaw.
Te ñooñu rek lañ mën a andi ngir dimbali leen.
Dëgg la.
Yàlla nañ ko fekkee jàmm.
Amiin.
Kon dox diggee dox diggee rek.
Waaw.
Altine incha Allah, talaata ci kàttanu Yàlla ak baax nga ndimbalam.
Waaw, bu boobaa daal ñu def ko plateau yu am solo.
Sa borom sàmm borom a Nañ ko waajal bu baax.
Incha Allah, incha Allah.
Incha Allah.
Incha Allah, loolu moom bëgg nañ daal.
Waaw.
Mu doon plateau yu mucc ci ayib.
Waaw, moom mooy demee.
Ndax nii nu ko defee ci Sëñ Fallu ji. Nga xam ni am na solo lool. Waaye buñ ca jógee nag ba jógee Poroxaan, sëñ Maxtaar nag ci la ñuy waxtaane borom daaru.
Waaw, léegi sunu 5 minutes yi, yéen nu ngeen gisee Kazu Rajab gi luñ dese di Ñu dese.
Waaw. Sëñ Maxtaar a baax.
Noo gisee Kazu Rajab gi yow? Sëñ Lamp bu Sara, noo gisee Kazu Rajab gi? Loolu ci mën a wax aslëf rek.
Barke sëñ Maxtaar yaa baax.
Kazu Rajab gi de moom.
Laa ilaaha.
Bisu Cheikh Mahamadul Fadal la.
Kenn du moom.
Gane jamono ci bis bu tedd bu màgg boobu. Xam nga Sëñ Tuubaa, li Cheikh Ndiaye Daaru Salaam wax rek. Sëñ Tuubaa daal Yàlla da kaa faral.
Da ko faral.
Dëgg la nag.
Koo faral ndax da koo beral loxo.
Da ko beral loxo.
Da koo beral loxo lool. Waaw, moo nëbb yëfam.
Dëgg la.
Ba ñëpp xam ne nëbb na ko, mu won ko Sëñ Tuubaa. Ndax tamit benn man de xamaguma benn nitu Yàlla ci gaa yu baax yi. Kuñ ne bisu Kazu Rajab bii Yonent bi reñaane woon ci la judd.
Dëgg la.
Ku dul Cheikh Mahamadul Fadal doomi Sëñ Tuubaa.
Dëgg la.
Moo tax gis nga Sëñ Fàllu bu dëkkoon Mali mbaa Côte d'Ivoire, Sëñ Tuubaa dana fa lëj la de.
Maa la ko wax, waxoon na ko di.
Ñun murid yi, su boobaa danañ am sérieux problème.
Waaw.
Léegi barke borom Tuubaa Mbakke.
Waaye Yàlla jox ko Sëñ Tuubaa. Mu nekk ci biir kër Sëñ Tuubaa.
Dëgg la.
Di doomam.
Cappaaculi la de.
Bis bu tedd boobu yi nga xam ni doonu léegi Yàlla defaluñu ko sax ñaari bis, benn lañu ko defal.
Damaa dégg Damaa dégg bàyyi laan Abdoulaye Diop xabaan.
Loolu.
Waaw.
Nee na sëñ Fallu dañu lay.
Yàlla dañu lay mën a Mën a cëpp.
Yonent bi dañu lay. Mën a cëpp.
Waaw.
Jiim ak baaja ba mu ko boolee.
Waaw.
Muy juróom.
Waaw.
Ba mu wàcc ba mu nee lay moom ba muy ñëw.
Waaw.
Cëpp lay indaale.
Waaw.
Ndax julli juróom lay.
Cëpp gi.
La Abdoulaye Diop xabaan na ko.
Juróomi juróom. Waaw.
Moom dafa dof moom.
Moom dafa yéeme.
Moom bopp bee yàqu.
Moom noonu la ko tënkee moom nga xam ne lay yi ak cëpp ja.
Waaw.
Benn la rek boo ko limee benn la.
Ci leen découvrir kii. Ci leen nee lay yi.
Non, c'est Abdoulaye Diop moom man de Abdoulaye Diop
Sëñ Fallu moom daa du juyoo ak moom.
Waaw.
Nee lay mu ne cëpp di ko xaar ndax xam ne ni ndigal yi dana ñëw ñu war koo jëfe muy juróomi julli yi.
Rek.
Muy
Yonent bi dem ba foofa indi juróomi julli yi ñëwaat cëpp ñu àndandoo di ko julli noonu.
Waaw wallaahi, waaye màggal la goo xam ne wane na bu baax a baax a baax fi sëñ Fallou teg sëñ Touba. Ak kan mooy Cheikh Mamadou Fadal. Waaw, néew na ci réew mi bis boo xam ni yëngoo na noonu. Bëree na noonu ay soppe, bëree na noonu doole ci réew mi.
Ay ca ma nga noonu. Maa ngi xam naa Dama leen di yëgal ni altine.
Ku dul sëñ Touba Xaadimu Bu bisu sëñ Touba bi weesoo rek, bisu Cheikh Mamadou Fadal bokk na ci bis yëpp gën a mag ci réew Ñëpp a ko bàyyi xel, ñëpp a ko bëgg moom sëñ Fallou, ñëpp a ko bëgg.
incha allah Serigne Soxna Jaara.
Moom kay bu la neexee nga ni sëñ Fall bisam bii Bu dul gàmmu di bisu yonent bi bisu sëñ Tuubaa, sëñ Fallu ëppale bis.
baax a baax maa ngi ciy soññ ñëpp. incha allah ku ne xam ne
Ay Ay turandoo, ay turandoo tamit.
Man ci li ma gis ah. Ay turandoo.
Ku dul sëñ Tuubaa mi bàyyi mbaa Muhammadu Rasulullah alayhi salaatu moo la ko ëppale.
Ah. salaatu wasalaam
Di jox ñëpp dig daje incha allah.
Sëñ Fallu ku doy waar la.
Ay turandoo kenn ëppale ko ci réew mi, te loolu baaxam ak jikkoom ji rek a tax ndax ñi ëpp ci ñëw a tuddee doom fekkuñ ko fi.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Dëgg la.
Dëgg la de. Cheikh la wax nga ni.
Man de li ma ci indi sëñ Lamp mooy sëñ Fallu.
Waaw.
Jàngee naa ci moom ni warumaam sëñ Touba moom la ciy juddoo ci njariñ ak teraanga ak sax kenn mënu ko xam.
Kay.
Ku warumaale ni moom sëñ Touba dafa musta am.
Dëgg la.
Moom Cheikh Mamadou Fadal. Wormaal ko ci wet yépp nag la ko wormaal. Bi mu gisatut sëñ Touba ci sayr, daa di bàyyi boppam Cheikh Modou Moustapha.
Dëgg la.
Lu mu def neex na ko.
Waaw.
Ñaari lu ne mën nañ la ko nettali ci bëgg moom ba mu des sëñ Modou Moustapha bëgg nangam, sëñ Fallu bëgg nangam. Loolu moom yaakaaruma ni ci yoon wi nit mës na ko dégg.
Dëgg la.
Kon moom xamoon na kan mooy sëñ Touba te wormaaloon na ko. Waaye dàkk mbégum sëñ Touba ak bëgg ko. Te gis nga nu waaye bëgg ñu def la ko rek defal noonu sëñ Touba nga xool.
Walay dëgg la, walay dëgg la.
Sëñ Fallu li mu def sëñ Touba noonu la ko sëñ Touba def.
Dëgg la de, jël leen kii.
Waaw, asalaamaaleykum.
Waaw sëñ Cheikh Baye Laat moo dëkkaat rek.
Ah, Cheikh Blaat Njaay Njaay.
Waaw, dafa am lu ma waxoon ci sëñ Fallou.
Waaw.
Waaw, loolu nag laa na faaw ma kii ko rek, xam naa dañuy tëj jotaay yi mooy tax. Jublu ci soxna Jaara ji.
Ay
Aca.
Waaw, dama na ko woon sëñ Fallou, yow yaay imam.
Waaw.
Di doomi imam.
Waaw.
Di bàyyi imam, di sët, di maam ci imam.
Ay samba.
Te lépp julli lay misaal. Ku wàcc ci julli, di jiitu julli, tabax fu nuy jullee, war naa ne yaay ngën gi imam.
Lay lay da la.
Ko barkeel woon ci sëñ Fallou, waaw.
Seet ki de dégg naa ak Cheikh Blaat li mu wax.
Waaw.
Yow de dégg nga Cheikh Blaat Diop li mu wax.
Waaw, riis na de. Li mu wax ni day lu riis la, déggante naa sëñ Blaat Diop.
Waaw.
Waaye dafa fekk ma nekk ci ni sëñ Fallu wormaale sëñ Tuba ak dàkk mbégam, dàkk mbégam rek a tax. Nde xam na ni sëñ Tuba yàlla may na ko lim koy may te duutu far.
Dëgg la.
Buñ dajale woon to buñ dajale wutoon di màggalu sëñ Tuba gi ci Tuba, du tee sëñ Tuba ñëpp danañ ko xam.
Dëgg la.
Waaw, ku leen.
Te ay mayam dana dugg fépp bañ di ko gis, comme neex ak comme naqari. Lu ceeginu màggal gee ko wane de sëñ Tuba di toll.
Moo ni toll de.
Waaye sëñ Fallu mi ci bëgg a dàkk mbégam nag, nga xam ne na ko sëriñ bi bàyyi woon, mooy maanaam bu wax seetee kenn ku ne na ko woote ci barab ba mu nekk rek dundal ko fa.
Dëgg la.
Loolu la sëriñ bi waxoon comme ndigal. Fàttaliku bis bi sëñ Fallu daan na nañ koy defee ci fii mu ne ndax fi la safee.
Waaw, dëgg la de.
Looloo tax nag lu waay propagande sa bis na nga moytu bisub sëñ Fallu, ndax sëñ Tuubaa ko yorul boppam. Ndax moom moo bàyyi léppam. Wane bisub sëriñ Tuubaa.
Dëgg la.
Gar ci bakkanam ne nañ koy defee fi moom.
Waaw.
Moo tax organisation maanaam màggalu sëñ Fallu, loolu ci loxol sëñ Tuubaa la nekk.
Dëgg la.
Moo tax Kazu Rajab force moom day neex moom.
Waaw, dëgg la de.
Maa la ko banque yi tëjoon ñëpp demit, Kazu Rajab moom force day neex.
Parce que moo Waaw, Waykat ba dane ko.
Ndax sëñ Tuubaa di def. Waaw.
Banque ba riisu, sëñ Fallu riis.
Waaw, loolu la yàlla dogal.
Ñu ne ko li tax? Mu ne ndax banque ba ko foofu dara boo demee kenn du la fay, te foo tudd sëñ Fallu dafay la.
Eh way.
Waaw, loolu moom rek riis.
Waaw.
Xam nga bi mu koy woote dafa wax wax ju am solo.
Waaw.
Yaram dafa wax ni woowewuma leen lenn ci lenn.
Woowewuma leen
lenn ci lenn. Ndax su doon loolu du ma ko def ci waxtu wi nga xam ne nawet bi. Nawet bi pare bi. Xam nga boo dee woo nit ngir njariñ.
Da ngay xaar nawet bi am lolli.
booy Waaw.
Waaye boobu bi mu koy woote jamono bi fekk na nawet ba sotteeku. Waaye mu xaax leen ni damaa bëgg rek ñun ñëpp ñu bokk jariñ. Nga xam ni dafa xam ni lii njariñ la, mu yéene ko ñëpp kenn.
Waaw, moo tax jariñ na ñëpp. Sëñ Fallu jariñ na ñëpp.
Te Yàlla.
Yal nañ ko Yàlla fayal.
Amiin, barke Sëñ Tuubaa.
Xoolal noonu, Sëñ Fallu beneen affaire la.
Kenn du moom.
Non, Sëñ Fallu beneen affaire la.
Waaw. Particulièrement nag ñun ñi nga xam ne ñoo bokk Daaru Salaam, nga xam ne ñun sunu suuf la feeñ.
Waaw, yéen de moom moo wax kenn du yéen.
Ci sago ba doy.
Non, yéen waa Daaru Salaam, yéen a moom Sëñ Fallu.
Ñoo ci sago sago sago.
Particulièrement nag man mi mu tuddee soroor bi.
Ay ca tàggoo leen. Sëñ Maxtaar, nañ tàggoo.
Ah, man de particulièrement sama doomi sëriñ jën ko tuddee ma yóbbu mag.
Ah, baax na.
Moom Sëñ Fallu kenn mu ci jëlee.
Particulièrement yi nar naa bari de.
Ah, waaw.
Ma ne ko bu ñu wuy ma bu ñu toppee particulièrement.
Wuy ma, sëñ Maxtaar couloir bu xat la dugal boppam.
Ah waaw, baax na.
Barke Rasulullah.
Xam nga yow da nga dugal foo, yow mii da nga dugal foo xam si Léegi Fi ne neex fi ne wuy ma.
Maxtaar laaloo lu diwoo fi mu ne. boo ko laalee rek yàqoo.
Bu ma neexee ni particulièrement man mi nga xam doomi Sëñ Fallu yi sama sëriñ.
Yow moom bu kenn waxul ci.
Waaw, ma ko Particulièrement yi daa nar a bari.
kenn waxaale wu la.
Ñun ñi wàlli kay ñooy xam-xam la, waaye yow moom faral nañ fa. Le barke Sëñ Tuubaa bi moo neex waaye yàlla. Waaw, waaw, ñoo ngi ñaan sa borom defal lu jàmm, di sant auditeurs yi ak auditrices yi.
Baye Baara mi tugg léegi. Ñu ngi koy ñaanal mu gën a wér ci gannaaw jàmm. Baye Baara ku mat di ñaanal la.
Waaw.
Ndax daf noo wetti lool ci émission bi, du tàyyi du tàyyeel.
Tubarkalla.
Rajo bi chaque jour Océan FM rek. Du tardé dara.
Wallaay ndeysaan.
Seen Blaat Njaay mii ak mboolem auditeurs ak auditrices yi. Seenu cant ak seenu ñaan ngeen gën a lu nu fi am nu bokk ak yéen.
Wallaay
ndeysaan. Koy ci loxol sëñ Baara. Baye Baara mu baax moom ak sëñ Blaat Njaay mi génn léegi. Jaar sama gaay, yàlla na leen Yàlla def mag mag sëñ Tuubaa.
Amiin, barke Sëñ Tuubaa.
Yàlla sàmm leen, yokk seen xam, bàyyi leen seen i xel.
Amiin.
Cheikh na moon naa la te na mel ni muy neex ne boo ko gisee mu jeex daa mel ni musuma laa gis. Waaw, wasalaamaaleykum wa rahmatullah, jërëjëfati sëñ Cheikh Mbacké sëñ
Ay ca ma nga noonu, sëñ leen am tàggoo nga.
Waaw, kon kay jox leen di daje altine ak jàmm.
Ah, tàggool sëñ Cheikh.
ci Soxna Jaara Incha Allahu taala.
Waaw, mu jërëjëfati, di sant auditeurs yi ak auditrices yi, di leen jox dig daje rek altine ak jàmm, na ko ñëpp waajal. Ñu tàmbali nag spécial Soxna Jaara Buso mi ci Poroxaan.
Ma nga noonu.
Ànd ko maam Lamp.
Waaw. Ay ca ma nga noonu, ñu àndoon ak ñoom sëñ Cheikh Ndiaye Darou Salaam, Serigne Lamp Samb Baye Bouchra, waaye ànd ak Serigne Makhtar Ngom sopp na bi. Di sant bu baax Serigne Baye Modou Diop mi nga xam ni moom la ñu ubbee woon, nga xam ni wax dëgg Yàlla xol yëpp sedd nañ ci ñoom. Ñoo ngi ñaan Yàlla mu defal ñu dégg topp. Ñu leen jox dig daje incha Allah altine, danañ waxtaanee Soxna Jaara ak talaata. Soxna Jaara Bousso moom Lamp Fall TV muy Soxna Jaara Cissé, ñu ngi koy taaxirlu altine incha Allah ak yeneen Soxna Jaara yi rek, koo xam ni moom des na ñëw fii ñu waxtaanee Soxna Jaara ngir bégal ci soxna yi. Kon ñoo ngi leen jox dig daje incha Allah altine ak jàmm. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Jërëjëf. Sama waa ji kiyel ma bi ak kii bi enregistrement bi ci xidmatu rek. Gars yi, maa ngi leen di sant bu baax, di leen jox dig daje incha Allah altine ak jàmm, ñu waxtaanee Soxna Jaara rek bu altine. Ñu ngi noonu, altine la ñuy waxtaanee Soxna Jaara fii ci Océan FM. Soxna Jaara Cissé Lamp Fall dana ñëw, Soxna Jaara Bichri dana ñëw, waaye gars yi ngeen dégg léegi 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 ñoom ñëpp dana ñëw incha Allah altine. Gars yi, te ngeen a sosoo añu altine bi rek. Sama numéro daal dugal leen ci ñu, ndax dama bëgg altine ñu teral ñii nga xam ni ñooy ñëw altine. Laa bëgg ñu waxtaane Soxna Jaara.
Waaw, mat na ko de, loolu kay mun na.
Nee naa leen nag da ngeen waroon fexe ab añ, ndax dañoo ami gan nag.
Wallaay ndeysaan.
Añ boo xam ne dees na ko indi fii.
Soxna Jaara yaa ngi fii di la dégg, ñoom bàyyi laat ak gaa yëpp ngi lay dégg.
Ay ca.
Soxna Jaara yi daal nañ waajal seen plateau boobu nga xam ne ñoom spécial ñoo ko moom, ñoom Soxna Jaara yi.
Sëñ Cheikh Ndiaye Darou Salaam, loo nar a indi altine yow ak talaata?
Soxna Jaara yooyu itam, xam nga Soxna Jaara nag wax dëgg Yàlla fa la mbaax mën a yem.
Wax nga dëgg.
Ndax jigéen moom baaxul ba jur fi ku toll ne Sëñ Tuubaa. Kon nag nanu ñëpp déglu altine incha Allah.
Jeex na, ma nga noonu.
Waaw, mu ngo.
Sëñ Cheikh Ndiaye Darou Salaam, dégg ngeen ko li mu wax. Sëñ Cheikh Ndiaye Darou Salaam fi ne nii aalu na, te moom bu aaloo rek moom léppay baax. Kon daal altine ak jàmm, maa ngi ci woo ñëpp. Koo xam ni Soxna Jaara jaral na la, sama numéro 77 567 59 74. Bëgg naa daal ñu def fii altine plateau Soxna Jaara boo xam ne ak talaata fii lañ koy def ci Océan FM. Man sax maa ngi sàkku ku ko Yàlla mën loo te nga am jot gi nga ñëw fii seetaan plateau bi. Waaw, seetaan waxtaan wi. Bu ko defee ñu waxtaanee Soxna Jaara altine ak talaata, bu àllarba ñun ñëpp ñu xëy dem Poroxaan incha Allah. Waaj leen ko bu baax a baax a baax. Jërë ngeen jëf.